Parce que dinañ am ay question xëy na yu ñuy laajte rek.
Ah ok, man de dama.
Garaawul, garaawul, nañu wax. Léegi man maa ngi bëggoon wax tamit si affaire, allo, yaa ngi may dégg?
Ni ma lay dégloo dafa ëpp.
Waaw, ok. Xam nga fan yi tamit affaire loterie bi tamit ubbi na pour nit yi mën a appliquer si loolu, surtout ñu nekk Sénégal bëgg a ñëw fii.
Fii fan?
Loolu dégg nga mooy loterie bu ñuy def chaque année, nga xam ne presque américains yi 50 000 personnes.
Non, comprendre naa. Nga ne jugee Sénégal ñëw fii, fii fan?
Non, ñëw Amérique, ñi bëgg a ñëw Amérique.
Yow foo nekk right now?
Man maa ngi kii Chicago laa nekk. Man si real estate bi laa nekk, def naa si dëkk bi 24 ans.
Eh.
Yeah, yàgg naa si dëkk bi loolu. So instant bi ñi li ñuy def yëpp xam naa ko, létt naa fi taxi sax def naa ko fi, telling you, lu ne def naa ko fi ba mu des jaay sama bopp nag damay leeral.
Waa suma xarit léegi ma laaj la yow Yow bi nga ñëwee ci dëkk bi, amoon nga ay jafe-jafe kayit?
Man bi ma fi ñëw ay 99 laa fi ñëw d'abord, xam nga. Instant boobu laa fi ñëw, boobu visa mënuma wax ne ba tey jafe woon na tout le temps, mais melul woon comme nii, parce que léegi Sénégal damay dem foofu sax ambassade bi sax dafa tëj tellement que ñu mayeetuñu visa kenn, dañ ko tëj carrément. Moo taxit rendez-vous yi moom xam naa ñu spécial yi lañ ko. Allo, waa, hello.
Maa ngi déglu, yow yaa demoon, maa ngi lay déglu.
Allo. Waa léegi ñooñu daal, ñooñu lañ koy jox daal si li ma seetlu, mais ay nit normal ni xanaa nga nekk comme ay commerçante yu mag comme ñi may gis nii ñuy dem ak a ñëw ak fu nekk rek. Xam nga boo amee visa boo xam ne yaa ngi dem ak a ñëw di dugg ak a génn, yooyu dinañ la wóolu tamponné la visa, mais duñ ko jox comme koo xam ne musul dem, xam nañ ne boo demee doo delluwaat. Xam naa looloo tax ñu rejeté nit yi quoi.
Léegi.
Mais man sama yaay, xam nga, moo jàppale suñu famille yëpp vraiment, parce que moom commerçante bu mag la woon, xam nga, dafa daan dem di dem ak a ñëw, dëkk bu nekk la daan dem ak a ñëw, kon visa moom daf koy yomboon. Moo tax xam nga moom moo ma jàppale woon ba ma am visa. Après sama grande sœur moo fi njëkkoon ñëw, kooku yàgg na fi depuis ma amee 18 ans, te léegi moom oh magum jëmm la instant bi, mais moom New York la dëkk, moom ci Bronx bi foofu la nekk, foofu la jënd kër quoi, foofu la nekk.
Mais yow xale nga, yaa ngi am ay 45 ans rek, xale nga.
Non, man egguma sax 40 ans.
Amagoo 40 ans?
Non, non, non. Man maa ngi si.
Da ngaa divorcé wala yaa ngi marié ba tey?
Non, marié wu ma de.
Oh, sama xarit bu bees bi waay. Après dinaa jël sa numéro ñuy waxtaan comme ça ma lay waaree guddi di waxtaan ak yow ci mbiri Yàlla, di la fàttali Yàlla.
Maa ngi Amul problème. Amul problème, amul problème.
Man dama bëgg Yàlla, man dama bëgg ku bëgg Yàlla, ñuy waxtaan ci islam par guddi.
I même man tamit Loolu moo ñu de.
Bëggoo xarit bu góor? Bëggoo xarit bu góor?
Ah, man awma problème boobu, awma problème boobu.
Ah, man xarit bu jigéen laa doon wër bi, xarit bu jigéen ñuy waxtaanee mbiru Yàlla.
Awma problème boobu. Waa, xam nga man comme li ma wax rek, dëkk bi daal noonu la quoi. Léegi affaire këyit bi dafa mel ni dafa dem ba dafa jafe ci dëkk bi ba nga xam ne ñu bari mënuñu ko am.
Mais léegi yow citizen nga, yow léegi am nga passeport Amérique.
Oh yeah, maa ngi citizen, ça fait très longtemps, maybe more than 10 years, waaw.
Ok. Léegi yow ban affaire nga gis boo xam ne métti na ñi amul kayit ñu ngi koy dund ci réew mi, pour nga wax ma ko man nandite bi?
Waaw, parce que gis naa fi ñu fi def 30 ans. Xam nga man si real estate bi laa nekk, am na ñu may kiyaloo sax yenn espagnol yi yuy work under me, ñooñ dama leen di gis.
Oh, yow da ngay jaay kër, jënd kër?
Ñoom tamit def fi. Waaw, si yooyu laa nekk, si immobilier yi laa nekk.
Man démb gént naa sëriñ bu mag ni mu ngi jàpp suma loxo, boole ma benn jigéen buy jaay kër, ku xees nii na ma kii mooy sa jabar yoonu Yàlla. Gént naa ko démb, waaw.
Yeah, man si kii bi laa nekk quoi, yee yàgg naa si quoi. Loolu tamit yooyu yëpp ci jàng bi la, xam nga. Fii moo tax boo ñëwee bul focus kese si létt yi. Man sama sœur moo fi amoon salon presque 18 ans, létt nañ fi for 18 years, xam nga. Après man ma jékki-jékki benn instant daal mu décidé mu ne day toxu New York. Man ma ne ko ah, man fii laay toog parce que man sama yëpp fii lañ nekk, xam nga li may liggéey.
Ñaw da nga am fayda. Man sa classe moo ma neex, man daal ni nga amee fayda ak gëm sa bopp, Yàlla sa jàmm yàgg si.
Waaw. Waaw.
Dundal waay.
Léegi nag man tamit ma ne ko ah, man du ma toxu New York parce que New York dëkkoon naa fa quoi. New York dafa rëb ba pare ci wàcc bees yi lay neex quoi.
Foofu baaxul.
Ci wàcc bees yi lay neex, mais boo fi yàggee nga commencé dem yeneen état yi di nga xam ne ah, New York daal moom mooy loolu quoi, xam nga.
Pour ambiance la rek ak yooyu, mais ba pare dafa xat, nit yi bari.
Yaa may gis wala gisoo ma ni ngay waxee ni yaa may gisaale wala gisoo?
Ah. Kan man?
Dama xoolaale di waxtaanaale.
Dégguma, dégguma, pardon, loo wax?
Ma ne dee ma xoolaale sooy wax, dee ma xool.
Maa ngi lay gis walla. Lan laa bëggoon wax sax?
Yeah.
New York looloo si soof quoi, parce que man looloo tax New York neexuma. Dëkk naa fa nag 5 years bi may door a ñëw. Xam nga, booy door a ñëw dafay neex si yow parce que sa dëkk, sa waa dëkk yi ngay gis ak yooyu noonu, xam nga, ambiance bi, affaire yooyu, xam nga rek. Mais après bu yàggee ba yàgg da ngay dem nga ne waa dootoo fa gis sa bopp quoi, xam nga. Léegi nag boo commencé di dem si yeneen état yi, man dem naa état yëpp presque, def naa ko ci dëkk bi, kon xam naa dëkk. Mais man Chicago si boppam laa gën a miin parce que yàgg naa fi pendant des années.
Man sax maa doon xalaat tuxu Chicago, man suma xel demoon na ci sax, mais xam nga tey entraînement bi ma nekkee dama fees daal jantal ba mu xam nga.
Toxu woon naa tamit. Mhm. Waaw.
Ma ragal a yàqu daal, aw ma jabar, aw ma gel, maa ngi nii toog.
Baado.
Waaw, te ku baax laa, ku bëgg Yàlla la.
Ah, ok.
Man xam naa ne bañoo ko am diine quand même.
Non, man ci sama bopp man moom di julli bi moo ñu fi téye. Kan mooy dëkk ci dëkk bi nga jóge Sénégal nekk jullit?
Ma wuy ma Madame, nga baal ma, man julli kaata laa, junne rakka laay laal par jour.
Mais noonu la fii, julli bi moo ñu, billaahi, nekk jullit dafa neex parce que Yàlla moo ñu fi téye quoi, xam nga, boo julliwul boo julliwul ci dëkk bi, yee, boo julliwul ci dëkk bi moom, bu yeboo nga xam ne moom, xam nga, dangay waaru quoi.
Mais subhanallah, allahu akbar, yaa ngi dawloo suma yaram. Non, da ngay dem safara, Yàlla dalay lakk.
Waa, lool la, baaxul, foog ngay aar sa bopp si julli beeg yooyu noonu di ko def.
Day lakk. Ah, te julli moo ñu mën a aar.
Waaw, man julli bi moom daf ma kii, man daf ma, man daal affaire julli daf ma dugg ba sax.
Mais man moom julli kaata laa, man ci jàkka ji rek, ci jàkka ji laa jógee nii, fa laa jëmaat nii, man jàkka rek.
Ah, wax nga dëgg de, lool de moo war a am moom, wax nga dëgg.
Yeah,
Wax nga dëgg de, mais li ma bëggoon wax ñi affaire kayit bi, comme mën nañu dugal le 5 novembre lay tëj ci affaire loterie bi, mais ñi nekk fii, man waa Nicaragua li ma jaaxal, dama déggoon ne ñoom ay working permit rek lañ leen di jox ak social, mais pour ñu may leen kii kayit, parce que am na ñu ma proposé woon fii sax pour ma jàppale leen, xam nga, si yooyu quoi, man personnellement.
Waaw. Waaw. Waaw, non, bu ci yegg, bu ci yegg nandite ma, xam naa li nga bëgg a wax, waaw.
Waaw, dëgg la, dëgg la, waaw, xam nga, dëgg la, waaw. Mais nag comme yooyu rek, xam nga li ma la, mais dégg naa ñoom mënuñu am daal, looloo ma jaaxal.
Non, waa Nicaragua sax man den maa taxut a jóg, waaye foog naa ne am na lu boo xam ne actuellement nii dinañ mën a am, buñ sëyee dinañu mën a am yeneen ak yeneen.
Mhm, mhm. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Dafa am nag lu ma la bëggoon a wax, nga ne green card bi ubbi na, kañ lay tëj?
Mhm. Le 5 novembre lay tëj. Loolu loterie bi la, loolu ku ko dugal moom, man gis naa fi ku fi ñëw si loolu, yàgg na fi. Waaw, boo fi ñëwee automatiquement dañ lay jox visa, boo ñëwee ñu jox la green card.
Oh, green card la Oh.
Yeah, loolu si loterie bi quoi, loterie la.
Sama wat bi rafet na ci salon bi laa jógee watu nii, nice na.
Ah waa, ñoom kay kii nañ la de. Ban salon?
Ba pare xeetu xew bi nii.
Yow salon américain ngay dem wala? Waa, fàtte naa sax foofu ay sénégalais bar ba amu fa de. Fii moo fa am.
Non mais man tamit duma laal sénégalais, dama allergie sénégalais. Yow tam xarit bu ma waxati loolu. Dama watu nii, xam nga, gën a jantal poitrine bi.
Baado, baado.
Yeah.
Yaa ngi may rey. Kon yow loo gisee dëkk bi nag, dëkk bi neex na ci yow?
Man non, dama wéet, dama wéet fu nekk Chicago la suma xarit dara ci àdduna.
Oh.
Aw ma fi xarit, aw ma fi jabar, aw ma fi dara, man aw ma dara ci dëkk bi.
Baado, baado, baado.
Maa ngi abonné nii ci yow, mais man du may gaaw a woote, mais boo ma joxee sa numéro dinaa la woo, ñu waxtaan, ma lay fàttali Yàlla, di la waaree guddi.
Ah. Mhm.
Non, man ma bëgg ci entre góor et jigéen.
Waaw, amul problème. Problème, amul problème, dinaa la DM.
Jiyam ma waay, yow tamit Yàlla na sa jàmm yàgg waay. Merci beaucoup xarit bi, ah.
Dinaa ko def incha allah dina.
Defal loolu waay. Bu leen ma catu ndànk, bu leen ma catu, bu leen ma catu, ëppal ngeen torop, bëgg maa teg bët. Jànq, yow mi fi jógee léegi, dama la fàtte woon a wax, ñu bari ñu ngi abonné ci yow, dafa am ay scammer, bu leen tontu. Koo ci tontu sa xaalis bi day dem. Waaw, bul tontu kenn, xaar ma man. Reine de Saba, na nga def?
Maa ngi nii sama sëriñ.
Waa, loo xam ci temu tay bi, ñi nekk Amérique am problème mu kayit, sonn ak yooyu, ban advice nga am wala lu ci sa expérience?
Non, man damaa kontaan jot la tey ndax man yaay sama sëriñ. Man yow laay topp. Man yaay wax li neexal sama xol. Man yow laay topp man.
Ma koy ñuru bi.
Non, man looloo ma tax a yéeg. Man dama kontaan bi nga ma jëlee, damay déedéet mënul nekk. Lii surprise la.
Mais kontaan naa ci yow.
Waa Reine de Saba, Reine de Saba, yow kañ nga gëstu rek yëg ne man daal bëgg naa Cheikh Ahmed, loolu kañ la?
Non, loolu depuis Sénégal la.
Mais Reine de Saba nag, wax ma dëgg nag, Sénégal ñaawoon naa nag.
Parce que Rasulilaay, sama yaay toog na fii, billaay, sama yaay ñëw na fi sax di wax ak man, ma ni ko yaay, mu ne ma naam, ma ni ko Cheikh Ahmed, yéen du ngeen ko dégg, xamu leen fu muy waxee. Man dama laa bëgg a jox benn, dafa am thème boo xam ne looloo ma tax a yéeg.
Ban dëkk nga nekk nii? Ban dëkk nga nekk nii?
Yow rek yaa mën a décortiquer ma gëm ni man maa ngi ci dëgg wala maa ngi ci fen.
Ban dëkk nga nekk nii actuellement? Foo nekk nii?
Maa ngi Espagne.
Nekkal Espagne, waxal nga ne loo bëgg ma décortiquer.
Ma ni damaa xam ne man dafa am thème bu ma la war a jox yow.
Waaw. Mooy ban?
Te soo ma waxee rek ma xam ne maa ngi ci dëgg wala maa ngi ci fen. Yow rek yaa mën a décortiquer thème bi, fu ne yóbbu nañ ko fa.
Waxal thème bi. Waxal thème bi ma décortiquer ko.
Nee naa thème bi moom fu ne yóbbu nañ ko fa, waaye man maa koy dem yëkkati ba mu ba biir weex rek ma teg ko jox ko Ahmed Cissé. Lu mu ci wax ma xam ne nag bu nee maa ne ci erreur, ma xam ne maa ne ci erreur.
Jox ma ko léegi ma décortiquer ko yow.
Su nee maa tooñ, ma xam ne maa tooñ.
Wax ma thème bi gaaw. Thème bi, thème bi, thème bi na gaaw.
Mais man kontaan naa ci yow te billaay soxla naa sa numéro nag ndax dama bëgg a waxtaan ak yow.
Dañuy waxtaan lu neex yow tamit, foo ne?
Waaw, man dama soxla sa numéro nag, j'ai besoin de toi quoi, parce que xam naa ni yow
Waaw, man j'ai besoin de parler avec toi yow. Jëlal numéro.
yow yaay sëriñ nante yi te man nante laa.
Barki Sëriñ Nandite man mii la.
Non, te dama bëggoon confirmer rek li Kaliphone doon wax lépp dëgg la.
Waaw.
Ah, di wax ni loolu moo fi nekk. Ñaar, kooku wàcc bees ki njëkk a dugg sa live, kooku sax moo tax ma yéeg, moo gën a tax ma yéeg. Ki dugg sa live bi, ki dugg sa live bi sànq, xaw ma El Hadj, xaw ma
Ah.
ne ko kooku moom wàcc bees la, day doog a dugg États-Unis.
Ah, te xam nga ne El Hadj Nicaragua la jaar.
Yàggu fi xanaa. Ah.
Nicaragua la jaar de, sonn na ci réew mi de démb man amu fi weer.
Nicaragua ak jaay taaram gu metti gi mu nekk ci réseaux sociaux.
Day aara El Hadj de yee El Hadj mënut a génn yow, weer rek la fi am, bi ma ko gisee ci mbedd mi laa ko fekk.
Ah waaye déedéet, kii kay kii kay wàcc bees la.
Amul kër, amul liggéey.
Ah.
Amul kër, amul liggéey, sonn na de, El Hadj dafa sonn ci réew mi de.
Waaw, mais mu nekk viwu nit dafay am sutura. Ñoom waa Nicaragua yi ak waa gaal gi nekkewuñ fi lu dugg ci biir kër jàmbur yi, génn secret ci mbedd bi.
Dëgg la.
Nañ tëj seen gémmiñ gi. Li nga ko tontu moo tax ma kontaan nag, ndax danga koo tontu lu ma tontu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax jigéen du ñëw fii fekk fi góor gu amul dara muy dugg ci moom.
Ah, pour lan?
Loolu laa bëgg ñu yëg ko nag, moo tax ñu yëg ma mënuñu maa supporter. Ndax fii dañ fee ñëw indil ma fi seen gel yi, ma téye leen, fayuñu guddi, fayuñu bëccëg. Ah wee gaa yi ak may ree, fayuñu guddi, fayuñu bëccëg, dañ fee teg fii seen gel yi te ñoom dañ leen a téye ci centre yi. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, réseau bi moo dem. Oh, réseau bi baaxul. Heaven, indil ma keneen. Saba, yow rek laay topp, yaa fi ne réseau bi la. Heaven, indil ma keneen te ngay def sa liggéey. Heaven Limines xàppaaral yow, bu dee jeeg nga duñ la takk, bu dee góor nga doo yor jabar. Ba pare yéen bàyyi leen nit ki ngeen di wax naan 1500 valence na nga ko joxe. Luy 1500 valence yi pour lan la? Lu ngeen di wax ni bàyyi leen ren de Saba, réseau bi la. Kii moom life lu ko neex la war a wax. Heaven, ah, nee naa la Heaven nan dema Diop, na nga def?
Allo.
Allo Diop.
Ça va, sant.
Suma thème bi pour waa Amérique la, jafe-jafe yi ñuy am ci wàllu kayit, loo ci xam wala loo ciy wax?
Waaw. Sa koy yi moo ndawoon.
Da nga koo gis?
Mi ngi si man. Mi ngi si man.
Gis nga ko?
Dafa tuuti woon. Bëggoon naa la waaye loolu rek moo tax ma génn. Loolu rek moo tax ma génn si yow. Ma bàyyiwaat ndax dafa ndaw.
Oh, yow ñaata koy nga mës?
Hmm? Sa
Bul dem, ñëwal. Ah Diop, na nga def? Ma ne yow ñaata koy nga mës a gis?
ba sama réseau baaxul.
Non, dina baax, yow may ma loolu rek. Ñaata koy nga mës a gis?
Yow dong laa mas a gis.
Sa papa gisoo ko sax?
Ah.
Gisoo sama papa, mosoo ko gis?
Sa bu baay laa gis ak yow sa bos.
Ok, sa papa nu mu yem?
Ay waay.
Ah Diop.
Waa.
Sa papa koyam bi nu mu yem bi nga ko gisee?
Say koy laa gis yow. Mi ngi nii su man su ma amoon fu ma la ko dugalal fii ma dugalal la ko.
Non, yow nga ne ñaar nga gis. Diop nga ne Non, ñaar la.
Benn laa la wax, benn.
Ñi seetaan mën nañu commenté. Yow nga ne ñaar nga gis. Sa bosi baay ak suma bos. Suma bos gis nga ko, yaa ko yor. Loolu c'est vrai, mais sa baay nu bosam yéen da bëgg nga décortiquer ma sa koy papa, s'il te plaît. Soo paree nga génnee miit bi, ñu xool fin bi fu muy mujjee. Heaven, indil ma keneen. Heaven, ni nga ko defee noonu la. Ku ñëw rek génn thème bi di wax waxu réew, may ma loolu man. Bul ko wàccee, may ma ko rek. Nga ne ma ne ragaluma ci ku Yàlla bind. Yow ku ñëw di wax waxi réew, may ma ko. Yow bu ko wàccee, bàyyil ma ko foofu. Mais ku ñëw génn thème bi, dama laa sopp ak dama laa bëgg, bu ko may taasa, wàccee ko ndànk. Ku bëgg a génn thème bi rek wàccee ko, mais ku wax waxi réew rek may ma ko. Yow may ma loolu. Dama réew ba dof, ñu ngi may diagnostiqué. Xaw ma dama am autisme, xaw ma OCD laa yor. Alma Vite Dressing, na nga def?
Maa ngi fi sañ nante bi.
Maa yaa ngi ci jàmm. Thème bi pour waa Amérique la, jafe-jafe yi ñuy daj ci wàllu këyit di fi sonn ak yu demee noonu. Da nga ci am xam-xam wala da nga ci am contribution?
Ñun ñoo leen gën a sonn, ñun waa Sénégal, sëñ bi. Est-ce que doo ñu régler ñun waa Sénégal ba pare nga doog a ñëw ci waa Europe, ndax ñoom ñu ngi nooy air bu neex te ñun xetu mbalit maa ngi ñuy rey.
Terme moi aw ma équilibre.
Ñoo leen gën a sonn fuuf nante.
Non mais Ousmane Sonko indi na guy gi, indi na projet. Xanaa gisoo guy gi?
Waaw, ñun gisuñu dara. Ñun bàyyi balaa ñoo xëy, balaa ñuy lekk dañuy sonn, bu ñuy naan dañuy sonn, bu ñuy dem douche dañuy sonn. Ñoo gën a fatigué.
Non mais Sonko Sonko indi na projet guy gi pour 2050. Xanaa gisoo loolu yow?
Gisaguñu dara, ñu ngi souffrir. Ñii may wax ak yow nii rek, balaa ñoo lekk ci reer, balaa ñoo reer rek dañuy sonn. Gisuñu dara, sëñ bi.
Mais gisoo kii changement bi Sonko ñëwee ba tey, gisoo benn changement?
Waaye yow, dëkk bi daa gën a pënd, dañoo gën a sonn, gisuñu dara, ñoo gën a sonn, dañoo gën a xiif.
Dafa mel ni sa xol bi neexut, opposant nga, di nga sonn de, ñun la fi Yàlla.
Neexul waay sëñ bi. Yow di nga nekk àjjana, ñun nga ñuy souffrir loolu di waxtaane waa Europe. Sëñ bi, yow day mel da ngay boole Europe ak Europe, te Europe ak Europe du benn. Sëñ bi, dañoo sonn gaay, balaa ñuy lekk dañuy sonn, balaa ñuy naan dañuy sonn. Lijjanti ñu ba pare balaa nga lijjanti waa Europe bi. Ñoom foofu àjjana la, Yàlla da leen beral loxo. Ñun fii gaay dañuy souffrir de, ñoo sonn. Ñu liggéey def ko ci kër yi, lu ñu liggéey def ko ci kër yi, noo sonn sëñ bi. Sonko def fi dara, noo sonn.
Non mais indi na guy, projet guy la indi, guy bu mag.
Waaye guyu lan? Waaye bàyyi ma Sonko, waaye day rêvé di wax gaay dara.
Projet bi ñëw na, projet bi.
Waaye bu ñëwee te appliqué wuñ ko nag, sëñ bi.
Non mais yow yaa yàkkamti, mais fileeg 2050 yàggul.
Waaye ñun sëñ bi, ñun ay sénégalais lañ. Ñun def léegi gis léegi lañu xam. Te yow xam nga ci dara. Fii sëñ bi dañoo sonn, ñuy souffrir, dañoo xiif. Sonko gaay ceeb seer na, dëwlin seer na, dañoo xiif, on a faim, dañoo sonn, dañoo xiif, dañoo sonn.
Mais gërëm naa la suma taalibe bi, yow sadik nga def, foo dëkk ci Sénégal?
Waaye man maa ngi nii Géejawaay, Aliya marché bu bees.
Rocci rek jam.
Géejawaay, rocc rek jam gaay lañ xam ne Aliya bi firi rek bàcc bu yéexee doo ko gis. Rocc rek jam, mbolli mbolli Aliya mboy ma jaaga bi rek la di topp.
Mais Siteu ak Modou Lo, koo foog ne mooy daan?
Siteu ak Modou Lo. Ah, ñun nag xam nga génération Siteu rek, xam nga ñun moom xale yi rek la ñu topp. Génération Siteu, Siteu saa yi ñëwee stade ak li muy andi lu bees li muy andi, te Modou Lo moom xam nga ni moom du yëngal yaram bi, moom coono yooyu du ko ci fekk. Moom daal day fas kanam bi toog di la déglu.
Te xam nga Siteu fa lay nekk di yëngal stade bi, bu geesoo rek yam ci waa tribune rek, gars yi yëkkati loxo. Ah, boo bëggee gis tëgg bu bees rek ci Siteu nga koy gisee.
Mais dafa mel ni ci alaya bi nga jógee ah.
Ala yaa bi, ala yaa bi rocc rek jam mbooli mbooli. Firi rek bàcc. Sa ay see laa bokk sëñ bi. Boo ma déggee rek xam ne firi rek bàcc. Rocc rek jam.
Mais bég naa ci yow suma xarit bi. Et bu fiy géej nag, live bi bu fiy géej fii léegi def naa la direct.
Du ma fi gëj sëñ bi, nee naa la sëriñ xale. Xale nga te xale neex a àndal, sëriñ xale.
Maa la wax loolu.
Yooyu lèvre yu tendre. Yooyu boobu softu. Nee naa la sëriñ day set. Sëriñ day coof.
Maa ko fi am.
Sëriñ xoolal sa odeur parfum mu may fekk ba Sénégal, man xawma ni lan la.
Dëgg la, wax nga dëgg, Zeyna moo ma ko jaay. Maa Gris Bordeaux ñoo
Ah sëñ bi, sa parfum, sa parfum amul. Sa parfum amul sëñ nante yi, sa parfum amul.
Mais dégg naa yaa ngi wax di tàpp say pooj, est-ce que dëgg la?
Maa ngi nii te yow benn xale bu lax du ànd ak yow. Yow xale boo àndal dafa feres digg réew.
Laalal ma vidéo bi ma xool la, laalal vidéo bi ma xool la.
Oh waay, sa xeetu parfum mi xeeñ waa Sénégal.
Laalal ma vidéo bi ma xool la yow.
Xale yi mbaa seen sëriñ softu naa. Xale yi mbaa seen sëriñ softu na rek. Ay sëriñ yu lax lañ am. Xale yi ay sëriñ yu lax lañ am.
Lii de yaa ko fa am. Xale sëriñ cantal, yàlla na sa jàmm yàgg. Boo fi gëjatee nag mbolli mbolle bi damay rocc rek jàmm. Dee fi dikk.
Ñun aliya poussière bi pënd bi rek lañu wax.
Jeex na.
Rocc rek jàmm. Amul leneen. Sa ay see lañ bokk, ñun sëriñ bi rek la ñuy topp.
Mais amal jàmm.
Xool koog verre yu soft yi, xool koog sëñ bi, montre marque nga sol.
wuy ma, laal ma sa numéro Wuy ma.
Sa montre bi wane ko, sa montre bi wane ko, sa montre bi wane ko.
Non, man bugguma ko wane.
Déggal lii.
Du ma wane montre yooyu, du ma def yooyu.
Ene seen sëriñ yi mbaa takkuñu ay përëm. Ene seen sëriñ yi mbaa takkuñu përëm.
Non, du ma wane man bugguma yooyu Yooyu affaire de ngistal la quoi, du ma ko def.
Jëlal lii. Jëlal lii. Jëlal lii.
Du ma mën a wane ay montre quoi. Mais wuy ma xarit, wuy ma.
Naam.
Laal ma sa numéro bi ndànk ba live bi jeexee ma teral la. Sa sëriñ dafa am teraanga.
Yow bul wax dara nante. Jëlal lii.
Maanaam.
Waaye sëriñ day briller waay. Mbaa seen sëriñ yaa ngi briller.
Ubbi ma rek roof ma numéro bi ndànk rek ma roof la wéef bi yow tamit.
Sëriñ nantey ay ca bandi kaana bu mag bi. Maa ngi ci suuf.
Yal na jàmm paan suñ kaw. Waxtaanu tey bi pour ñu nekk Amérique la di fi dund ay jafe-jafe.
Maaleykum.
Ñu war koo waxtaan. Lii mooy waxtaan.
Mën naa wax.
Nefertiti.
Waaw tonton.
Nefertiti nga tudd.
Waaw, danga ma neex yow, dama laa nëb de, waaye keesa laa am, waaye danga may tëdd ba guddi sax dina xalaat sama yaay bëggul góor bu mag si man. Waaye man soo defee nii sa leebar yi nii Sa leebar yi kay su ma ko waroon dàmpu sax, waaye man xale laa moo tax te yow danga ma neex trop ba pare danga kii danga ngand mu neex ma si yow.
Nefer ne mbaa yaa ngi nàmp biberon, yaa ngi nàmp biberon.
Man dama oyof, yow nag sa leebar bi nii dama su ma bëggee jënd tàngal nii dama sama xel bi du si nekk, si yow lay nekk. Wante ngeen baal ma de, man dama ki nekk xale, xelu xale rek moo tax. Sama yaay mu ngi ñëw sax, wàccee ma, wàccee ma.
Waaye yéen, ah, waa Amérique du ngeen gaaw a am kayit. Waaye Nefertiti bi fu mu jógee? La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. No mais lii kaala ba pare kii dafa ay day wax comme xale, nokki xale sa lay nokki nefer mii.
Bu mel ni yow.
Loo xam ci thème bi ci Amérique ñi fiy dund jafe-jafe kayit?
Salaam, waa danga ma nuyu ba pare bokk ak sa bleu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Mën nga maa nuyu rek sëñ bi, sañ nga de, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm. Asalaamualeykum.
Moo gën si yow de, waaye naan ma loo xam ci thème bi. Noo def?
Maa ngi ci jàmm.
Man soppuma la de, bëgguma la, jarul nga bu ma wàccee de damay wax ci thème bi.
Non, maa ngi nii, man wàccew, maa ngi nii toog damay déglu rek.
Parce que dégg naa la kooku nga ne ko wàcceel.
Bu ko fi nekk naan bëgg naa la ak sopp naa la, man sopp ma la, bëgguma la, waaye sa sañ sa baax na. Waa léegi nga ne thème bi pour affaire kayit ñi nekk États-Unis di ko dund. Man pour man boo lu ma si mën a wax mooy surtout ñuy soog a ñëw, ñu si bëri dañu yàkkamte.
Dëgg la.
Mais li olof di wax naan ndar xëyul xëy sotti. Fii am na ñu def 30 ans, 30 et quelque ans te amul.
Delloo ziar suma xarit bi, mbaa yaa ngi ci jàmm, chéri père, yow rek lay topp.
Cheikh, xaar, bul coupé, hold on, hold on, damay kii, hold on, am sama.
Ma ne ko ifi yow doo jeeg bu perte Amérique de, jeeg bu jàng nga ba jàng jote bi sëy jotee nga sëy ñaasi. Ma ne ko yaay ñaasib kanam sëlëm taxut nga dëñ utee nga jeeg ji amul jëkkër de, di jaabante diggante Maryland ak New York, amuleen benn jëkkër, di jaay rëy taat. Ifi doo boobu jeeg.
Loolu da xam naa ki ko moom, waaye man xoolal du ma ci sax tontu.
Non, man ifi laa doon tàgg, continuer waxal waxal.
Waa ki nga doon tagg, waa dëgg la, waaye maa ko.
Man ifi laay waxal, suma taalibe la, dama koy tagg, continuer waxal sama.
Waaw, jërëjëf, waxal la saf. Léegi daal li ma bëgg a xamal mooy doomu aadama yi, Cheikh Ahmed, ñun ñëpp dëkku jàmbur nañu nekk. Ndar xëyul xëy sotti. Fii façon këyit bu nekk génn na fi, maye nañ ko fi ci at yi fi nekk ñun. Li ma bëgg rek mooy doomu aadama yi ñu téye. Man loolu laa gis, ndax sénégalais yi fiy dugg seendoo yàkkamtee tax ñu bàyyi seen dëkk, jaay seen business, ñii bàyyi seen ndey ak seen baay nekk ci dëkk bi. Am na si sax ñoo xam ne léegi dañuy yalwaan, te bañ nekkee Sénégal daaw ñu yalwaan. Loolu li lu ma naqari la, yàkkamti moo tax ñu wàcc seen wërsëg.
Dégg ma nga ne dañuy ñëw ba Amérique di yalwaan.
Billaahi wallaahi taalaahi, barke Alaaji Abdou Aziz, barki démb ci mujj.
Yalwaan comme ban façon yalwaan bi ñuy yalwaane?
Man dama ni la, waxuma la lu ma naan nit a ma ko wax de, lu ma teg sama bët laa gis. Dañuy yalwaan, te ku la ci wax mu ni la dépensé naa 6 millions wala 7 millions pour ñëw. Am na ci koo xam ne nee na mi ngi doon am 40 000 par jour. 40 000 par jour boo ko doon am Sénégal, looy wut Amérique?
Mais kumpa yéen, non, kumpa yéen, yéen a nekk Amérique, su ngeen ñëwee indi oto yu bees, indi or, di tabaxi étage, te ñun xamuñ fu ngeen jaar, kumpa rek moo ñu fi indi. Mais même xaar xaar.
Léegi Kumpa googu nag moo tax ñu war.
Jeeg bi ndànk, wuy ma, ifi ñaasi ku tey la, buy wax day dal, day posé te c'est
Waaw, Thiamène, Thiamène.
Ifi laa wax.
Gis nga affaire kumpa boobu moo tax nit ku nekk dangaa war a xam luy sa wërsëg.
Maa ngi ñëw ci yow laa ñëw, mais ma ñëw, ma ñëw.
Waaw, xam.
Ifi dafa tooy, buy wax day wax ndànk di déglu, parce que dafa am jëkkër, dañ koy dëbb lu neex, mais ñàkk jëkkër day yéeg ci bopp, surtout booy waaj am ovulation ba sa hormone si yëngatu, amoo ku la dëbb, dootoo déglu, sa nopp yow bañ. Ifi loolu dalu ko, moom laa wax. Léegi ma ñëw ci yow mu baax mi, xam nga moom du ma la wax dara. Léegi yow dama bëgg nga leeral ma.
Waaw.
Ki nga gis muy saraxu, man gëmuma la, foo ko gisee ak noo ko gisee?
Cheikh, man xam nga da nga ne diggante Washington ak New York, maa ngi New York nii may waxanteeg yow. 116 barki démb laa fa jóge. Man maa la wax ni la maa gis ñuy yalwaan, c'est pas benn, ñii ñaar, ñii ñett, te ku ci nekk bu may wax sarax ma, ma jënd lu ma lekk, dama la laaj carrément: yow bi ngay dugg fii ñaata nga spend? Ñii ni ma 7 millions, ñii ni ma 8 millions, am na koo xam ne ma 12 millions def na ko ci yoonam. Te billaahi wallahi wataalaahi, ak kon yàlla bu ma àggale, maa gis ñuy yalwaan lu dul benn, du ñaar, du ñett. Man loolu moo ma gën a naqari ci mbir. Wala nga gis koo xam ni danaan la ba ma ñëwee ba léegi def naa fi 6 mois, amaguma lu ma liggéey, aw ma fu ma lekk, aw ma sax fu ma tëdd. Te kooku nee na Sénégal mi ngi daan am 40 000 par jour. Ñun Amérique ñi fi yàgg, ku la wax ni la dina am 40 000 par jour, boo ko ñemee ne ko da ngay fen.
Amérique du ngeen di am 40 000 par jour?
Mais pour lan nga war a am, lan nga xam business ñiy jaay xanaa, waaye képp koo xam
Kon yéen ci journée du ngeen di liggéey $100?
Kuy punch out di in, bu la nee damay liggéey $100 a day, ne ko da ngay fen. Wala nga xam ne boog si médecine yi la nekk, grand médecine yi nga xam ne ñu ngi ci hôpital yu mag a mag a mag yi.
Ah, yow nag yaa ngi ñuy découragé.
Ah, Découragé, dëgg rek moo neex suñu borom.
Non, su fekkee am, let's say ñu ngi lay fay $19 an hour, nga liggéey 12 hours, 12 times 19 ñaata la yéen?
Waaw, ok, ñu fay la nine, nga liggéey 12 hours.
12 times 19, maanaam 19 fois 12, ay 19 fois 12 ñaata la? 12 times 19.
Maybe ay ça dépend, ay 120.
Waaw.
Wala waaw.
Mais su boobaa am nga $100, am nga 10,000.
Ok, génne nga taxe bi?
Non, génneeguma taxe.
Ok, génne nga sa health hospital?
Génneeguma loolu.
Génne nga sa retirement?
Génneeguma loolu.
Thank you. Ok, let's go.
Wuy ma xarit, nga baal ma nag, man dama foogoon da ngay fen, mais wax nga dëgg. Non, maa xamul, maanaam man mi la doon wax ne da ngay fen, ndeke man maay duul, baal ma, continuer.
Damaa bëgg rek ñi amagul këyit ñu teey. Fii am na ñu fi yàgg te këyit du noonu. Munoo xëy xëy pënd bu wëri rek sa lépp mën a sotti. Sénégal nag, képp ku leen wax ni kuy ñëw fi da nga yor saako, boo ñëwee tibb lu la saf, wax na la lu la neex. Amérique is not easy though. You have to be careful. Nga tegi diisi def nànk-nànk te xam ne nànk-nànk mooy jàpp golo ci ñaay. Munoo ñëw tey tey am këyit tey, surtout ñu jaar ci yoonu suuf bi. Ñooñu seen këyit dina jafe torop. Bu ñu amee lu ñuy liggéeyee, bu yeboo ñu jàpp ci te jéem a liggéey, dajale lu ñu am, sànni sànni Sénégal ba lu Yàlla def ñu xam. Parce que fi Illegal la.
Ndeysaan.
Illegal nag mënoo ko jaar ba pare nga ni da nga bëgg lu légal, munta nekk. Dañ bu ñu naxante. Illegal munoo fa jaar ba pare nga ni da nga bëgg lu légal, munta nekk. Ñoom ñëpp tey bu ñu leen doon may kayit, ñu si ëpp wala ñu si bëy dinañ leen wax dellu leen Sénégal pour ñu may leen kayit. Liñ leen di mën a jox mooy working permit, social sécurité, pour ñu mën a def seen liggéey. Nañ ci jàpp, jéem a liggéey, dajale xaalis sànni Sénégal. Lu xam lu am ñu xam, mais kayit du noonu. Ñoom tey bu ñu sëyee de américain sax, pour ñu am kayit problème la, parce que fii jaar légalul. Dañu waxante dëgg. Man maa ngi fàttaliku man fi ma jaar dafa légal, mais sama I-94 bi mu réeree, dama fay $1,500 pour ñu jox ma sama kayit. Imagine nga loolu. Léegi yow
Nu mu demee ba sa I-94 réer? Ak su réeree, xanaa système bi war na ko am, da ngay dem ñu génneel la ko.
Non, système bi mën na ko am, mais sama passeport bi defal sama I-94 moo réeroon. Te boobu dugal naa sama këyit ba pare, sama avocat wax ma ni ma foog nga fay $1,500. Moom laa fay. Te I-94 bi moo
Oh, sa avocat nga ko fay?
Waaw, pour mu mën la plaider loolu. Kon nag yow bu ñoo jaar fu légal ba pare, fu illégal ba pare, nga ni tey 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 ma am këyit. Luñ fi mën a dund rek, nañ xam ne ñoo ko teg seen
Yow ban année nga am kayit fii?
Man maa ngi am sama këyit 2005.
2005 nga am kayit. Am ñi ñëw Amérique 2023 ne da ngay fen. Yàlla baax na, continuer. Sénégalais dafa dëgër fit.
Mais amul problème. Mais anyway, li ma bëgg a wax sama mbokk yi rek, ndar xëyul sotti, nañ teey rek. Lu nekk, ku nekk li sa wërsëg, li nga war a am nanga ko am. Man daal li ma def bëgg mooy ñu teey te ànd ak dal te réglé te bàyyi mbedd mi ñuy taxawaalu ngir Yàlla.
Mais gars yi ñu ne da ngaa soxor, ñu ne yow ko soxor nga, parce que li ngay wax kenn laajut la ko te du dëgg, ñu ne yow da nga soxor.
Waa, amul benn problème, dama soxor. Ñoom loolu nañuy wax, ñoom boo fi yàggee dañ naan da nga soxor, mais Yàlla xam na li ci xol yi. Ñun amuñu lu ñu leen soxoree, parce que fii suñu ndey yi moomu ko, suñu baay moomu ko, ñun ñëpp ñoo fi bokk yam. Su ma soxoree kon ma gën a sonn. Ku nekk sa wërsëg, ala kulli alin, bu jotee si yow di nga ko jot. Kon ñu ñoo soxor daal. Man loolu ñuy wax laa bëgg ñu bàyyi ko. Ku fi yàgg rek boo waxee ñu ne da nga soxor. Lan lañ leen di soxore? Ban intérêt nañu amal? Ñun suñu baay moomul Amérique, suñu ndey moomul Amérique, gouvernement moomuñu ko. Li ngeen fi am dong nañ fi am. Luñ leen di soxore? Kuñ ci mën a dimbali dimbali, ku la mënul dimbali fekk daf la tanewul. That's it.
Kontaan naa ci yow.
Oh, Ahmed.
I love you, baby.
I love you more. Bye.
Gis ngeen ki doon wax nii, suma xarit la, mu ngi ci këru boppam ak doomam. Dañ koy jël liggéey, maanaam li mu jàng ba koy liggéey, dañ koy jël par état, muy dem ci état yi di liggéey. Passeportu Amérique la yor, yor këram, crédit gam bari, mu mën lu bari. Donc yéen xamu leen ko.
Waxtaan nag du ko wax rek ngeen koy bindal da ngay fen, da nga soxor, da ngay fen. Loolu du waxtaan. Moom dafa wax, ñëwal nga wax leneen, parce que moom sénégalais la, man sénégalais la, yow sénégalais, ñu ñëpp olof la ñuy làkk, ñoo bokk benn diine. Mën na gën a rafet quoi, moo gën jigéen ñëw di wax ngeen topp ko da ngay dul, da nga soxor. Pour man rafetul. Comme moom li mu wax du dëgg. Demande yi damay jël, xaw ma góor xaw ma jigéen, ku ne laay jël. Yow ñëwal nga wax ne lam wax de man maa ngi koy weddi, fii laa ko teg. Loolooy waxtaan. Bu waxtaan bi jeexee njëriñ am. Man pour man lii moo gën da nga soxor ak da nga nangam, parce que pour nga àtte nit ne dafa soxor, da nga niit pour xam nit ki, te kii xamu leen ko, da ngeen ko dégg rek mu wax. Pour nga ne nit day fen, dafay laaj pour nga xam lu nit ki di wax fen la wala du fen, te xamantewu leen. Moom dafa gis. Man mën naa gis loo xam ne Amérique yow gisoo ko, yow nga gis lu ma gisul, parce que Amérique dafa yaatu. Non, li ma ne Heaven, yaa ngi tëj micro. Ndaw yow mi nekk ci kaw, ubbil sa micro. Kii tëj na ko te yëgul ko. Heaven, su nit xasee ba ñëw, bu tëj micro, bàyyi ko rek. Donc Maa ngi ñëw ci yow madame, baal ma tuuti rek.
Cheikh Ahmed.
Kon dama bëgg ngeen xam ne waxtaan la. Def leen demande, ma jël leen ngeen wax seen xalaat. Mais bu ngeen nekkee ci ron da nga soxor, doomi xaraam nga, di saaga nit ñi, baaxul quoi. Ñun ñëpp moomuñ kayiti Amérique, dëkkuñu fi, dañu ñëw pour uti, dañuy ñibbi. Mais ñun ñi ut ci te bokkuñ fi, nan la ñuy soxorante, di saagawante, di xasante? Kayit boo xam ne kenn mënu koo jox sa morom, kenn mënu koo xañ sa morom. Pour man mën na gën a nice daal. Yéen a ngi may comprendre. Waa nandite ma rek, fii palaasu nandite la, duñ juger kenn. Ku fi duul neen ree dóor emoji buñ yéegee wax loo xam ne, mais ñun am neen xel. Après dañuy xam lii mooy dëgg, lii du dëgg, wala lii moo ma arrangé, lii arrangé wu ma. Yéen a ngi may dégg nante. Waa doxalee leen ko noonu. Man seen sëriñ, xam ngeen ma, nante laa nekk leen nante la. Salaamaaleykum suma jigéen, na nga def?
Waa sa bleu baax na.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi feex bu baax di sant suñu
La nga ne suma lan baax na noonu.
Sa bleu.
Waxal waay.
Your blues.
Ba pare daf ma jàpp.
I like your class.
Thank you, baby.
Cheikh Ahmed.
Yes.
Man dama bëgg a apporter quelques précisions. Xam naa ne moom bindkat yi nañu bind lu leen neex. Man mi nga xam ne maa ngi ñëw France, maa ngi ñëw France depuis 2000, astafurlaay, depuis 1980.
Bu la neexee ma tëjal la ko, kenn du bind.
Xale laa woon.
Baal ma, suma nopp neexul. Nga ne yow ban année nga ñëw France?
1980. Boobu xam naa ne yow juddugoo sax. Waaw.
Nga dugg France.
Waaw.
Et nan tey bu waxee bu kenn commentaire da ngay fen wala kii seen moromu ndey la de wala seen moromu maam, kii du xale de. 1980 boobu man xaw ma fu ma nekk waaye juddooguma. Bàyyi leen ko mu wax waxam te ngeen régler seen régler. Ñëwal ma.
Garaawul.
Booy ñëwal.
Garaawul. Fii laa ñëw fekk ci fii samay waajur, jàng fii, am fi samay diplôme et tout ça. Li ma bëgg a wax rek mooy li Kaliphone waxoon sànq, d'accord naa ci, d'accorduma ci. Lu tax
Ah, loo d'accord ak loo d'accord noonu?
Waaw, d'accorduma ci parce que man dama, comme ni ma la ko waxee, fii laa màggee, fii laa jànge ba am fi samay diplôme, di fi diggal liggéey, macha Allah, nekk ci social.
Ban diplôme nga am ak looy liggéey?
Man maa ngi ci médico social, éducateur laa. Damay liggéey ak nit ñoo xam ne ay handicap.
Yaay booy, yaa ngi sëy ak suñ papa ba tey wala léegi da nga téye sa bopp rek?
Bàyyil boobu.
Bàyyi naa boobu yaay booy, man duma insister. Continuer, doxalal, waaw.
Waaw, comme dama nekk ci social, léeg-léeg damay am ay occasion yoo xam ne damay dem, par exemple hiver ni bu ñëwee, damay dem di distribuer ay lekk, ay couverture, ay yére yu tàng. Te dama bëgg nit ñi bu ñuy wax tamit nañu wax dëgg te Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Nañu bàyyi li ñuy bëgg a won waa Sénégal comme quoi que Europe wala États-Unis, comment dire, Yàlla fii rek lay tawee. Yàlla fépp lay tawee.
Xaar xaar yaay booy. Heaven, Heaven, seetal ma ko tudd Justice Law. Su kii wàccee nga indil ma Justice Law bu kii wàccee. Yaay booy, continuer maman.
Waaw, wërsëg fu nekk, fu nekk lay ñëwee. Gis nga Cheikh Ahmed, fi ma dëkk fii, man fi ma dëkk, sama kii département fi ma dëkk, am na benn meeru tubaab boo xam ne dafa liggéey ba am retraite. Waat naa ko ci samay bakkanu doom, suba ju su nekk boo demee boulangerie di jënd sa mburu, da ngay fekk maire bi toog di yelwaan. Tubaab bu xees pecc, ndey ak baay ak maam ak maamaati maam. Te boo ko gisee da ngay xam ne kii dafa doon, parce que moom ci boppam dafa jël pancarte bi bind ci, dafa doon liggéey, mais retraite am mayu ko pour mu mun a dund normalement. Yaa ngi may dégg?
C'est-à-dire moom day dem di yelwaan pour tubaab yi wala nit may ko loo xam ne dina ci mën a jënd lu muy lekk. Pourtant liggéey na duna yépp la liggéey ba am retraite. Waxatuma la nag koo xam ne ñëw nga amaguloo kayit, amoo foo dëkk. Cheikh Ahmed, nit ñi nañu wax dëgg te Yàlla tax, nañu bàyyi lëre bi ñuy lëre waa Sénégal naa leen le waaw boo ñëwee fii da ngay ramasser, da ngay, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Am na ñoo xam ne comme wërsëg nag Yàlla moo koy joxe, am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci saas ñu am seen kayit, Yàlla moo leen ko jox. Am na ñoo xam ne dem def nañ fi 10 ans, 15 ans, 20 ans amuñu kayit. Am na ñoo xam ne dañuy toog fi ba dee, dañ leen di yelwaanal pour yóbbu seen corps parce que mënuñu am kayit, mosuñu liggéey. Pour wax nit ki nag da ngay egsi rek nga liggéey suba am ay 100 euros, 200 euros, c'est faux. Il faut arrêter, il faut arrêter. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw, Cheikh, am na ñoo xam ne dañuy ñëw, bu ñu ñëwee bu ñu defee
Mais maman yow mbaa soxoroo iñaan rek di bugg ñoo xañ suñ saa yow dafa mel ni ku soxor nga wala dama juum.
Gis nga Cheikh Ahmed, man soxoruma, xam nga lu tax? Parce que bu ma toogee di seetaan télé wala di gis ci réseaux sociaux yi ñaata nit ñoo, ñaata xale ñoo xam ne dañoo gaañu ci gaal gi, man daf may metti parce que damay xam ne li ñu bàyyi fële, li ñu fi fekk moo gën a metti. Xam nga Sénégal di nga am bàjjen, di nga am yaay, di nga am tante, di nga ndékki fii, añee fële, ñu njogonaloo fële. Fii Europe amul loolu. Fii amul loolu. Man bu ma la waxee fi ma dëkk, man sama résidence fi ma dëkk nii, ça fait 4 ans xaw ma fi kenn, sama dëkkandoo yi xaw ma fi kenn kenn kenn. Nit ñoo xam ne bu ñu la fekkee nga taxaw di xaar ascenseur, boo leen waxee ne da ngay yëg ascenseur, ñu ne la non merci, dañuy yëg escalier. Xam nga ñooñu bu ñu la fekkee ngay dee ak xiif duñ la jox.
Dëgg la.
Ku la nuyuwul xam nga du la dimbali.
Dëgg la.
Quant à Kaliphone Sall, man damay gis live am day wone ay Champs-Élysées, ay patati ay patata, na dem ci périphérique, le périphérique intérieur de Paris, na fay filmer di wone xale yu góor ñi sénégalais li ñuy daj ci mbedd bi, taxaw taxawàllu ci mbedd bu metti bii. Nañu waxante dëgg. Man soxoruma Cheikh Ahmed, boo gisee ñun ñi anciens ñi comme ñun ñi ñu ngi préparé pour dellu Sénégal de. Ku fi jëlee
Ah yow nag munoo dem parce que dafa mel yow foog nga ñëw Amérique seet sama nag mama.
Yii baax na, man fu mu nekk ni xoolal Sénégal gële laa bëgg a ñibbi.
Waaw, soo demee ma may la suma papa mu def la takku.
Yow lu tax nga soxoroma doo ma may sa bopp tamit? Non, xam nga lu tax Cheikh? Europe, États-Unis moom xaw ma ko, macha Allah, Europe lay wax, am na xaalis.
Mais États-Unis foog ma invité la nga ñëw. Suma jabar mu ngi France fi, donc su fi di ñëw foog mu indiwaale la Amérique.
No No problème. Europe am na xaalis, ah, mais xaalis bi fii lay des. Tubaab yi dañ koy calculer ba nga xam ne buñ lay jox kër dañuy xool sa salaire yow. Ñu dindi ci sa salaire seen nga, ñu jënd ci sa luwaas, jënd sa courant, jënd sa assurance, dindi lépp lépp loo xam ne ba nga xam ne bu ñu dindee lépp ci liñ la fay, yow da ngay dem découvert. Découvert mooy maanaam boo doon am 1500 euros wala 2000 euros, dañuy dindi lépp ba mu dese la 200 euros. Da ngay dem découvert, maanaam da ngay dem leb ci banque bi encore 300 euros wala 400 euros pour lu weer bi deewee, bu sa salaire ñëwee ñoom ñu dindi.
Moo tax Man wuy ma dama am benn gel France. Moo ko ne ñëw rek mu naan non danga ma merloo visa bi fomm naa ko. Moom ñaari doom la am, dafa divorcé, ndekete gel bi ci boppam dafa mënta ñëw parce que pauvre la.
Amuñu xaalis ma Cheikh Ahmed. Ku fi gën a liggéey moo fi gën a pauvre.
Oh mama damu mama damu Suturaal nga ma, man day wax rek ba ma foog ne kii day mer, ndeke du dëgg.
Wuyu ma, ku fi gën a liggéey moo fi gën a pauvre. Te sànq Kaliphone dafa wax ne am na yenn heure yi nga xam ne amuloo droit liggéey, am nga droit liggéey. Boobu loi Sarkozy bi mu nekkee président de la République de France moom moo génne woon loi boobu, mu ne travailler beaucoup, gagner beaucoup.
Yow yaa ngi tudd Californie, Californie da nga am problème ak Californie wala da ngeen déggoowul yaa Californie lan la da neexu la Californie neexu la.
Non, non, jamais de la vie. Xam nga kañ laa mere Kaliphone? Ci ñaari mbir, mooy bi mu doon saaga Sonko ak bi mu la doon saaga yow.
Ah, yow doo déggoo Californie. Wuyu ma.
Mais yéen da ngeen hypocrite, da ngeen di saaga wante le lendemain ngeen nekk di tàppante, di kaf, di ree, fekk ñun ñi ngi xam ne dañ leen bëgg ñu ngi mer, suñu xol yi di vinaigre ba pare ñu gis leen ngeen di nekk normal. Man je comprends pas.
Mais mère Mais mère dugal nga coup de neen rek la loolu lan mooy da ngeen hypocrite, loo bëgg a wax foofu? Coup bi dugg na neen ko rek la.
Da ngeen hypocrite parce que da ngeen waa réseaux sociaux, da ngeen di nekk di xasante, di saagante, di waxante lu bon, même pas 2 jours, 3 jours, une semaine, ngeen ñu gis leen ngeen di tàppante, di kaf, di ree, di live ensemble. Donc man je comprends pas.
Donc loolu nga tuddee hypocrite?
Waaw.
À quelle base nga ko def hypocrite? Foo ko teg yow ba def ko hypocrite? Li nga expliqué leer na, mais sa jugement bi, si lan nga basé wu ba jugé?
Parce que Kaliphone mënul nekk fii di xuloog mbës, ah, di wax lu ko neex ci yow, tey ngay koy invité ngeen di live.
Non, expliqué woon nga loolu.
Ah.
Expliqué woon nga loolu da ba nga ñëw ci jugement, maanaam expliqué nga les faits, nga jugé ne hypocrite ngeen. Donc sa jugement bi, foo ko teg?
Fi ma ko teg mooy li ma gis ci du sànq yaa ngi ne ko da ngeen di live samedi. Ah, donc c'est hypocrite parce que avec tout ce qu'il t'a dit, li mu la wax lépp, man ku ma ko waxoon, xoolal, salaamaaleykum, du ma ko bokk ak yow balay ba koy bay live ak yow. Mais loolu moom gis naa ne réseaux sociaux bi mooy doxee noonu, comprendre naa.
Ok, am nga diine yow wala gëm nga diine?
Ah, maa ngi topp suñu borom de. Xaw ma nag ndax sama topp baax na wala baaxul, mais waa maa ngi ciy topp moom.
Non, waxuma Suñ borom, diine la. Yàlla ak diine du benn. Ndax yow am nga diine?
Ma sama diine mooy l'islam.
Oh, l'islam nga gëm yi, maanaam yonantu ngay topp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, civilisation ak sunna ak sa xalaati bopp, ban moo gën a doon priorité ci yow?
Yow sori na.
Maanaam yow sa xalaatu bopp ak civilisation bi nga jëlee ci tubaab bi ak l'islam, ñett yooyu bu la ci gënal, boo gën a fonk?
Waaw. L'islam laa gën a fonk.
Oh ok, maanaam ci l'islam nga wax ne daal ñun hypocrite leen, wala ci sa xalaat?
Ci sama xalaat.
Ah d'accord, yaay booy, man bëgg naa la de, bëgg naa la ba pare.
Maa la gën a lool.
Dinañ Dégg nga, sa contribution am na solo.
Maa la gën a lool.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, may la wér.
Merci beaucoup.
Nga yàgg fi, nga am retraite bu neex, dem Sénégal ci jàmm. Xam nga ñi, xam nga rek, yaa ma gën a xam mama nante.
Kiss you, I kiss you.
Rek lay topp. Love you.
Merci, thank
Merci beaucoup. Heaven, indil ma kii Justice Lo. Soo paree nga indil ma buur, xaw ma kan leen ma wax ne buur, surtout buur in the house. Have if you forget about her, the answer is perfect. Sëtu buur, ñu ngi may bindal sëtu buur. Kan mooy sëtu buur ak lan la? Indil ma Justice Lo. Soo ko gisul rek, indil ma keneen mu gaaw. Tontu naa ma fàllu saf.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Serif Dall.
Waaw, Cheikh Ahmed, ñu ngi leen nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay ak sa biir bu bari, di la delloo ziar.
Dama nekk di dawal nii, mais dama doon déglu sa émission bu am importance.
Yes, yaa ngi Amérique nii?
Waaw, maa ngi Amérique.
Waaw, man loolu dina ma neex. Ban participation nga ci am?
Gis nga dëkk bi, dëkk jàmm la, dëkk naataange la. Te nag dëkk bi, fi nga yemale sa bopp rek, man damay naan yow foofu ngay yem. Gis nga, man damay naan ku fayoon 10 millions sax ñëw fii.
Waaw.
Boo tegoo ci yoon, waroo ko rëcc.
Comment? Loo bëgg a wax yow?
Parce que man dimbali naa fi ay ndaw yoo xamante ne jaar nañ ci yoon bi, ëpp nañ 50, 60 personnes sax. Ok, léegi let's seet ci ay liggéey yu ndaw yoo xamante ne ñeen ñi dugal naa leen ci, ñu ngi liggéey restaurant di fay ko $15. $15 boo liggéey 10 hours is 150. Boo liggéey 12 hours is 180. 180 mooy ñaata? Mooy 100 000 CFA. Ëpp na ko sax jamono bi. Boo liggéey 6 jours, 100 000 mooy ñaata? 600 000.
I don't know if it was Lamborghini we saw the other day, but
6 jours. Donc ci mois bi, tu te retrouves avec plus de 2 millions, 2 millions 400, 2 millions 500.
But I don't know if it was like that model because I'd heard it a few years ago, but one of
Yow boo nekkee nit koo xamante ne organiser wu nga sa bopp, xam nga li la fi indi mooy liggéey, nga yemale sa lu bëri.
Nga Uba mooy dawal.
Or the McLarens, one of the higher end
Yes.
Waaw, sa client bi mooy wax, mais ça va, bul yuuxu.
McLarens, Creates enough like theoretical downforce that if it were theoretically, if it got up to speed and then on those ramps or whatever, it could drive upside down,
Bàyyi man ma jëlaale wax bi. Maanaam soo amee 200 a week, that is $2,400 a month.
Non. Deux deux waaw.
which is like kind of crazy to think about.
That's $2,400 a month.
Non, maanaam Non, xam nga boo liggéey 180, 6 day ñaata la?
Yeah.
That's $600.
Ah.
Like a Hot Wheel truck, Full size.
Ok. Waaw.
180 times 600.
Which I know it's theoretical, but like it'd be kind of cool if someone, yeah, like remote control.
That guy that jumps out of that guy that jumps out of planes and stuff.
780, 780 la a month.
I think that'd be
For a week.
780.
780 times four ngay am.
Ok, Ok, time for ñaata la lay jox minimum di nga am plus de 2 millions par mois.
780 times four ñaata la? 780 times four.
It's almost 3,000 something.
Yeah, 780 times four. 780 times four ñaata la? $4,320.
Léegi xam nga tey nga nekk jeune boo xamante ne nga am vision.
320 dollars. Oh, 300, 3120.
Nga
$3,120. Léegi $3,120 yooyu.
Waaw, ok, nga nekk jeune boo xamante ne nga am vision, nga xam li la fi indi, nga bañ a caaxaan, parce que dëkk bi dëkk la boo xamante ne benn erreur bu ndaw dalee topp sa all life yi ci dëkk bi, lii di xale, lii di jigéen, surtout loolu nga moytu.
Chérif, Chérif, sa contribution dafa am solo. Bàyyil ba client bi wàcc nga ñëwaat wax li ngay wax ni bëgguma nga cof ko. Live bi tey la, suba ak ginnaaw suba. Alright, alhamdulillah. Live bi tey la, suba ak gannaaw suba. Bàyyil ba client bi wàcc nga rasu benn place, toog tuuti wax nit ñi jëriñu. Man bëgg naa loolu. Suma xeetu tisoole amul fi. Salaamaaleykum.
Alaikum salam.
Suma temi tey bi mooy ñi nekk Amérique di am problème kayit ak jafe-jafe yi ñuy am. Yow, ban xam-xam nga ci am wala ban expérience nga ci am?
Experience as far as
Xam-xam pour keneen, expérience pour sa bopp. Boo ñu ci mën a wax rek.
Can you rephrase the question a little bit better?
C'est que da nga neex ba ñuy jaay ne xoolal bi nga ah, man suma xel bi dafa réer ci live bi. Lan la?
Déedéet, xam nga maa ngi déglu depuis kañ, waaye basically su dee advice la mooy rek ne am na ñu bari liñ laal bëggoon naa see ñëw.
Xoolal. Mais yow nag bu ñu sonal nag, li ma lay laaj is simple, wax ñu dara, waaye it's like sa xel mi nekk fii wala laaj bi daf la betta. Ifi ñaar si kaay nga jël sa mbokk mi de mbaa jënd la de léegi ma
Déedéet, xam nga li xew mooy see li xew mooy dama yàgga request depuis bi ma génnee bi nga ma ko waxee, waaye dama éega suma boori kër right now, connection bi mooy dem si te bugguma koo cof rek connection bi dem. Dama bugg a mute suma boppa nga ekkati keneen.
Léegi bàyyi ma wàccee la soo yeggee ba ci biir. Soo yeggee ba ci biir Jël sa time.
Jaru nga wàccee ma. Jaru nga wàccee ma, mute ma rek, keneen nga jël keneen.
Non, par benn laa bëgg a di jël.
Ma mute.
Wallahi soo ñëwaatee ma jël. If you don't just bindal pare naa ku ñëw ma wàccee ko. Waaye wàccal waaye moom moo ñu nag may maslaa muy dof dof lu ci jindi ji may jindi la, mais kii lu ko dal? Waa man xanaa ay Nicaragua yi nekkuñ fi. Waa Nicaragua yi, booy yi ñi am expérience, ñi avocat yi lekk seen xaalis, ñi ñu tappale, ana ñu?
Asalaamaaleykum, Cheikh Ahmed.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Delloo ziar.
Man dama amoon contribution towards that, like sa topic today.
Yeah, that's very interesting. Man bugga naa loolu.
Yeah, comme ñun ñëpp ñu ngi si Europe bi fii right now, comme I mean Canada right now, waaye comme da ngay gis ne Comme nit ku jël xaalisam, yow xamuloo dëkk booy dem, amuloo kayit, nga jaaree comme Nicaragua wala something like yooni suuf wala dara ba dugg si dëkk boo xam ne da nga fa duggee illegally. Yow doo ñëw rek ne ok, dama war a ñëw rek less than like 6 months dama war a commencé di make xaalis boo xam ne loolu laa doon make because of yow amuloo kayit.
Jëlal ñu
Kon yow fu nekk ni foog nga soox. Léegi soox booy soox nag, yow doo ñëw ba si biir dëkk bi nag ñu war a ñëw ne di soox, nga commencé gis kenn koo xam ne commencé naa liggéey, commencé na koo make. Yow nga dem ba commencé am benn bunta bu ndaw rek, africain bi lu ñu sonal, nga commencé jënd ay moto yu seer di wanewu. Su ko defee yow amaguloo benn idea boo xam ne lii laa war a make, lii fii laa war a taxaw, comme nga am projet daal sa boppa pour yow kooku lu mu am ak kayit yi mu am ba mun a di dellu dem seeti ay mbokkaam, yow nga mun a am kayit yow di dellu dem seeti sa ay mbokka. Ay ñëw yow def compétition sa biir xel bi commencé yow toolooguloo noonu parce que amaguloo kayit, meluloo fi neen loo xam ne war ngaa wane sa bopp fu mu nekk nii. Yow lu la war mooy yaru, dem school, jàngal luwaa dëkk bi, xam du dëkk boo nekk da nga war a xam luwaa bi lu mu nekk, nu moo doxee. Waaye soo jugee si dëkk ñëw, jugee Afrique ñëw, war a ñëw comme ñëw si Europe bi nii, war a toppa théâtre sénégalais, yow jànguloo sax ne fu mu nekk maa ngi si different environment, dama war a adopt seen culture, commencé di laakal, di xam ñu ma jëflanteel, commencé di xam man fan laa war a teg sama tànk. Yow nga ñëw rek nag ne fu mu nekk nii ok, ba pare nit ñi luñ dee feel to understand moo nekk ne ok, léegi maa ngi doon make Sénégal 100 000 wala fii maa ngi fiy make lii nii, di convert sa xaalis yi comme fii nag xaalis Afrique bi. Loolu ku ko def da ngaa tardé because of $15 soo ko make fii sax nga am project rek, like yow di nga make good enough xaalis boo xam ne yow di nga mën a teral sa bopp fii nii, teral sa ay mbokka. Léegi dëkk nag soo fa nekkee, soo ñëwee, luñ naan garab su la sutu du la may ker. Yow soo ñëwee xoolal ku la koo xam ne moo la jiitu, ku la jiitu si néegu lëndëm moo la wax nooy toogee, nga jël ñu jox leen, jox ko nga dénkale seen bopp daal.
Yow literally you're talking about ñu am yar, ñu humble down suñ bopp.
Because waaw, because of xam nga gis nga dëkk soo fa demee amuloo yar, amuloo teggin bi, comme ba pare amuloo benn education bi tamit, comme doo dem fenn.
Dëgg la.
Because of yow fekkee ne li nga comme background bi nga am Afrique mu nga indiwaat fii, di nga yaakaar ne lu mooy dem fii nii, fooy mujjee rek moo nekk ok, da ngaa mujjee nekk homeless because of da ngaa gis koo xam ne tey mu ngi tux, nga ñëwoon ko ne maa la gën a maa la daaxa tux, nga commencé jël lu moo jël.
Kontaan naa Junior, thank you so much. Yàlla na Canada neex ci yow and I wish you best of luck. Thank you so much, bro. Zeus, ñëwal.
Sëñ bi, maa lay ziare.
Waaye maa ngi leen delloo ziar Zeus. Zeus mooy lan nag suma xarit bi?
Zeus mooy seen noonu rek mooy
Doxalal luy sa expérience wala loo bëgg a wax.
Sama expérience, comme yaa ngi wax ci wàllum Amérique.
Abi, gis naa ne you said you already. Let me take them all and then I pick you up, please. Aha.
Gis naa ne yaa ngi wax si waxu Amérique boobu ba léegi ñu ngi toog di déglu. Comme ñun fii lañ nekk sànq nag am na ñu fi jot a jaar ñoo xam ne
Airport yi arrangé wuñu de, dégg bi bon na torop Zeus.
Ok.
Zeus, waaw.
Baax na léegi ah. Baax na léegi.
We can manage with that. Aha, waxal.
Ok, ma ne comme sànq ba léegi ñun ñu ngi déglu, yaa ngi wax si wàllum Amérique.
Parfait, boobu baax na.
Waaw, te ñun genre ñu ngi fii quoi, ñu ngi fii. Am na nag ñoo xam ne dugg nañ di wax comme yaa ngi wax si wàllum kayit. Kayit mun naa ne bu dee Amérique chance la quoi, mën nañ ne yomb na, mën nañ ne yombul, ça dépend aussi ci yow yoon bi nga jaaree quoi. Ça dépend si yoon bi nga jaaree. Bu fekkee ne genre yow tey da ngaa jël avion comme yow sa cas, boo wàccee si aéroport dañ la tafal benn affaire boo xam ne moom la ñuy woowee I-94. Comme yow di nga ko am bu fekkee si aéroport nga wàcc, mais bu fekkee feneen nga jaar aussi, loolu tamit mën doo ko am, mën nga ko bañ a am parce que da ngaa jaar si yoon boo xam ne lu illégal la. Comprendre nga? Ñaari yooyu tamit il faut que nit ñi ñu mën ko distinguer quoi. Léegi nag ki nga xam ne nag moo jaar si yoon bi nga xam ne yoon bu légal, kooku am na mille chance pour mu am kayit bu fekkee yàq visa bi yàqu ko. Visa bi pour ngay boo ko yàqul moom la ñuy, boo ko yàqee moom la ñuy woowee overstay.
Comme ça boo ñëwee, agent immigration bi, date bi mu la jox ne la fii ak temps bii nga war a toog fii, après boo paree nga génn dëkk bi. Soo ko respecté, après mun nga am chance pour nga daje koo xam ne mun nga def mariage, nga daje koo xam ne mun nga am kayit. Mais bu fekkee beneen bi moom dafay xaw a difficile quoi. Waaw, pour ñu wax ñenn ñu kii, am na si nag ñoo xam ne dugg nañ fii nii nag, peut-être suñu yaay la wala suñu papa lañ, am na wax yoo xam ne duñ ko kii. Man New York laa dëkk, yàgg naa fi, mais tukki sëñ bi dafa ànd ak sutura. Du loo gis da nga koy wax. Booy muy wax noonu ñu taxaw foofu noonu, taxaw am na ñoom ne taxaw ñu foofu pour seen coobare, peut-être dañoo amul lu ñu liggéey wala dañoo amul lu ñu def te amuñu fi benn mbokk. Comprendre nga, bu ñu xëyee ñëpp mbedd bi anglais la ñuy wax, peut-être dañ naan xaar ñu dem fii ci place bii pour dajeeg suñuy communauté, au moins di nga am foofu ku la jàppale. Mais nit ñi demuñu foofu like pour toog fa wala pour kii quoi. Nañuy rafetal. Yow boo gisee beneen xeet bi ni nga koy bëggee, sa mbokk sénégalais noonu nga ko bëggee. Man jaaruma si yoon bi, I don't care about, jaaruma si yoon bi, am naa lu may am ba pare, maa ngi sant Yàlla, mais soxoruma kenn. Mais Amérique genre mun nga fi def 20 ans, benn nit ñëw fi def fi même pas 2 ans, mu am loo xam ne yow amoo ko. Te ñun ñi damaa gis ni jàppalante wuñu. Dëgg la Yàlla bëgg, jàppalante wuñu. Dañuy bàyyi di kii, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, amul kii fii la jaar, kii fële la jaar. Ku nekk boo xëyee, kii day wuti $100, kii wuti $200, kii wuti $50. Ku nekk la nga am sa kër nga koy yóbbu. Kon ñun dañoo war a rafetal quoi.
Dëgg la.
Dëgg la Yàlla bëgg, il faut ñu rafetal. Ba pare tamit ñenn ñi tamit, sëñ bi, nañ ko wax te dee nit soo nekkee si dëkk da ngay fexe nga adapté aussi, da ngay fexe nga adapté. Adaptation bi li koy indi mooy, sëñ bi, soo ñëwee si dëkk da nga naan, da la naan boo ñëwee si dëkk fekk ñëpp def taatu neen, da nga war a def taatu neen, non right? Loolu la ñuy wax. Waaw, léegi yow nooy ñëwee si dëkk gis ñëpp di solu correctement, xeeñ parfum, xam nga, di kii, mais yow tam da nga war a def la même chose, même boo amul yére yu ñu am, solo solu set, jënd sa benn déodorant $3, $4, xeeñoo ko. Boo duggee si train ni ñëpp toogee nga toog correctement. Maanaam kenn warul gis di la xeeb parce que yow fii nga jógee, parce que africain nga. Non, nit ñi nañu bàyyi xel ci loolu. Sëñ bi, fii damay wax chaque jour benn wax laay wax: ku nekk yow yaay sa ambassadeur u dëkk. Ambassadeur mooy man tey li ma def dañ naan sénégalais bi moo ko def. Ku nekk boo génnee ci mbedd bi, tu représentes le Sénégal. Ku nekk si ñun dafa war a bàyyi xel ci loolu.
Dëgg la.
Ngay def lu rafet fii, barki Yàlla, soo liggéey da ngay am. Man maa la ko wax te man maa ngi ci gis sama bopp bu baax. Soo liggéeyee da ngay am. Nañuy wàññi futilité yi, ay jël photo dugal TikTok def nii pour wan ne, parce que wërsëg yi tolloo wuñu. Te say sëñ bi mën naa fi ñëw am lii, yow nga ñëw doo am loolu. Kon nañ koy rafetal. Ku nekk nga nekk si bu lu si kayit fekkee nga jël. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm, man Babacar.
Mais thème bi dama koy continuer suba. Yow suba boo ñëwee dama lay jël, mais nag yaa ngi laal mu ngi dox te joxoo sëñ bi addiya. Man xàmmeewu ma la ci ñuy joxe addiya.
Non, di nga laal addiyee suuf.
Mais kontaan naa. Dama heure bi ma war a wàcc moo jot te maa ngi am ñetti gan, doomi buur, sëtu buur ak justice la ñu ngi war a ñëw. Mais dimbale ma suba 3 o'clock New York time ba 5 o'clock New York time dama fiy nekk, nga ñëw indil ma participation.
Incha Allah.
Yow soxla naa sa xam-xam.
Incha Allah, sëñ bi.
Thank you so much, just
Ah.
Is boy.
Sëñ bi, maa ngi ziar.
Waaye delloo ziar, baralal kàddu yi, wax ma lu leer lu ma mën a dégg li sa participation.
Xoolal, maa ngi Atlanta Georgia, man ak yow noo bokk nekk.
Eh, yaa ngi suma dëkk.
Sëñ bi, yow rek laay topp, may la baak Sëriñ Bamba.
Mais oui, ma adresse bi ma joxoon bu baax bi, demoon nga fa yow?
Waaw sëñ bi, yow da nga maa war tey, da nga maa xoola sëñ bi, tey laa la xamal leen.
Waaw.
Booy Nicole Guwaay jom jën am.
Waaw.
Booy Nicole Guwaay bëri na paa yoo xam ne noo tax nu am jom. Ma wax la lii tey.
Ah, danga may nax, leeralal ma loolu.
Barke Sëriñ Bamba, waxuma lay xol. Yaa ngi si wàllum avocat tey ma la joxe, tey ma jox benn expérience. Fii ku fi nekk, nekk si la nga war a nekk. Sëñ bi, da ngay tekki fii, ku mën a ñëw ñëwal.
Ah.
Waaw sëñ bi, yow sëñ bi, yow tamit, yow sëñ bi, yow xam nga ma, xam ma yow sëñ bi, yow sëñ bi doo gaaga.
Mais nga ne ku mën a ñëw na ñëw.
Ku mën a ñëw ñëwal. Nekk fii xoola di am chaque jour $5 moo gën a toog Sénégal. Nga ne ma lan sëñ bi, maa la wax lii.
Hey, yow nag sa Amérique neex na nag, is boy, yow sa Amérique neex na.
Xoola tey ma tegal ba xoola amaguma sa 200, mais li may sant Yàlla damaa xam ne que lii Fu dul dëkk bu mag bi mënu ko. Fii mooy dëkk bu mag bi, fii mooy dëkk Yàlla bi, sëñ bi. Déggoo ma de.
Mais yow, ku la fayoon 100 000 francs chaque jour Sénégal ne nga ñibbi, di nga dem?
Waaw, yow 100 000 francs, 100 000 francs États-Unis, 100 000 francs Sénégal, sëñ bi, daa doon benn. Luy sax lu saxul daa doon benn.
Mais fii
Xam nga
sa wàllu këyit, yow bi nga ñëwee, noo doxalee sa wàllum këyit?
Bi ma jógee, damaa dem liggéey benn 6 mois, dem jël avocat. Sëñ bi, yaa may dégg?
Waaw.
Fay avocat bi, yaa ngi gars yi di wax ne dañoo bëri wax di wax rek, dem fay avocat, avocat bi topp mu sama working permit mu jot.
Avocat boo ko toppatool working permit, waaw, da nga liggéey 6 mois, da nga dugg am jom liggéey 6 mois, am njëgu avocat.
Yaa ngi dégg? Affaire yi tege
Ñaata nga fay avocat bi yow?
Par exemple, avocat bi yaa ngi ko war a fay 5000 dollars. Loolu dara.
Dëgg la.
Gars yi noo bëri wax di wax rek, sëñ bi, barki affaire jom la, secret la sa biir nga am li nga bëgg focus ci.
Léegi am nga Ni am nga working permit, am nga social security.
Wa maa ngi baax.
Eh, suma taalib, yow gis ma addiya, yow ba tey joxe woo addiya.
Yow sëñ bi, yow sëñ bi, xoolal, man dama laa bëgg a gis, c'est que maa ngi Atlanta, mais damay wër yow rek lay wër.
Non mais samedi xam nga nu ñuy def.
Xoolal, ànd laa bëri bi laa xoolal, dafa am ci laa sama boo yoo xam ne maa bàyyi ànd laa bëri bi fu mu ne. Man la yéen xaaral sëñ bi.
Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, xoolal, àndalaa buri bi ñëw na do te ma laa jox numéro bi, nga jël ko, nga woo ma, ma jaay la. Bu subaa laa la koy paquetel, yóbbul la ko ba sa bunti nekk. Mais xoolal, si sutura laa la koy yónnee, kenn du ko yëg. Mu ngi Amérique, mu ngi toj.
Yow sëñ bi, loo def lu baaxul.
929 la, jëlal 929 lo 929.
One second, léegi xoolal, maa la jël suuf, envoyé la message, yow dinañ gën a yaatal.
Xaaral, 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 suma modérateur yi bindal ma ko.
Yeah. Yeah.
929 867 8643. Léegi tey gars yi bind ko. Mais kontaan naa ci yow. Bouclier, na nga def?
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Xariti Lat Diop.
Ci taalibe lañ bokk de, am naa da ngaa xamul lool rek.
Non mais yow, bu dul taalibe sa, ñoo bokk Lat Diop.
Waaw, sa taxawaay moom Lat Diop gis na ko moom, kontaan na trop bu la neexoon.
Ñoo bokk Lat Diop. Maa ngi dëbb lu rëy ci ron ak yeneen ñaari gaa.
Dëgg la, dëgg la, wax dëgg Yàlla moom.
Mais dama war a am sa numéro.
Mooy loolu, ñëpp kontaan nañ, Lat Diop kontaan nañ, njaboot gi kontaan, gis nañ sa taxawaay. Bu la neexoon du la ci fekk. Wax dëgg Yàlla, li mooy mën sa nit daal, sa nit nekk ci ay tolof tolof nga continuer ànd ak moom, loolooy nit ku sincère quoi. Day wan ni politique boolewu la ak moom. Wax dëgg Yàlla, moom bu baax. Waaw, di la wan ni ñun ci taalibe lañ bokk daal, day ci bàyyi xel.
Non mais yow ngay nante, maa la gis tey yaa ngi jàpp gars yi na leen ne équipe nationale bi, non championnat local bi, bu leen ci dem ci pay-per-view. Ma xool la jàll, loo dugal gis naa ko. Man dama lay topp yow.
Dëgg la, dëgg la kay.
Mais dinaa la wax dara.
Waaw.
Lat Diop dafa amoon réeréeroo ak doomu président bu fi nekkoon.
Waaw.
Man ma doon ci dox jàmm.
Dëgg la.
Bi kenn ku ne taxawee fa mu taxaw.
Dëgg la.
Dama toog ak doomi président bi, ma ne ko.
Waaw.
Soo jotee Lat du tax ma ba ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ma dem ci Lat na ko yow koo bëgg ma bàyyi ko, ma bàyyi ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mu ne ma soo ma bëggee man.
Waaw.
Jàppaleel Amadou Ba.
Ndeysaan.
Kàddu googu lay jàpp ba tey, Amadou Ba la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Non,
Ma yóbbu ko Moustapha Dramé.
Dëgg la.
Mu ne seen dëkk làmp la amul ak ndox.
Dëgg la.
Mu jël ci social bi LONASE di def.
Dëgg la.
Dimbale dëkk boobu nga xam ne ay doomi Sénégalais ñoo fa nekk. Budget bi dem ba 21 millions. Fam ko waxee bër set la ma woowaat na ma Cheikh Ahmed la ma waxoon def naa ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waa nit koo xam ne waxuma man suma bopp, mais bu ma yóbboo xaj sax mu teral ko.
Dëgg la, dëgg la.
Man li may def ci Lat Diop ci suuf ak ci kaw du gore. Du Yàlla tax, mais suma conscience laa bëgg mu tranquille.
Dëgg la, dëgg la.
Dëjuñ di wax ci jàpp bi, ci xew bi, xew bi, xew, mais benn kàddu la may wax: sàccu ma, daw ma.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaari kàddu yi moom ko: sàccu ma, daw ma. Duñ ma génne lu ma sàcc, du ma daw.
Dëgg la, loolu dëgg la moom.
Nga gis ko muy gor di garmi.
Dëgg la.
Mais communication yi du lu benn. Yow yaa ngi ci li la war, yaa ngi ci li nga mën.
Dëgg la.
Ñu ngi ci li ñu war, ñu ngi ci lu ñu mën.
Gis naa nga may sànni xeer kay.
Waaw, ma ne waaw, ba dama la bëgg a jël ci non bu la sànni xeer. Yow suma boy nga, yow dama laa rus, yow moom waxuma la dara.
Sa numéro dama kaa soxla sax, man aw ma ko. Après nu may def pour am ko kay, naa la def si WhatsApp.
Suma numéro WhatsApp laa lay jox, su la neexee nga jox ma ko ci ron.
Waa, sama numéro la.
Suma numéro 78 la.
Xaaral ma jël ko, waaw.
78.
78, waaw.
471.
Waaw.
57.
Waaw.
01.
Xam nga ñu si taalibe lañ bokk quoi.
Mais yow nan teg yow dañuy gën a waxtaan, ñafal ma ca bouclier rek bu may pare enregistré ko.
Jeex na taag naal def siñ léegi léegi.
Jaa jëfati waay, jërë jëfati. Lii lu xeeree ngi ne histoire dina ko bind. Xar leen ma jël Justice Law. Ma ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci live bi, am ay cas ci wàllum tukki, nekk Nicaragua, jaar Nicaragua wala nekk Amérique, ngeen bëgg ci solution, benn ñu waxtaanee ko wala ñu utal leen ku leen di xelal wala ci yoon, da ngeen may dimbale ngeen bind ma message ci TikTok bi na ma man la diw, Nicaragua laa jaar wala problème mu kayit laa am, bind sa numéro, man maa lay woo. Su ko defee bu subaa bu may live ngeen ñëw waxtaan, parce que man dama xoromu nit ñi bëgg ma bëgg boo xam ne mën naa indi thème ne lii laay waxtaanee, keneen ñëw ci làng gi, parce que ay taalibe nante laa am, wax seen soxla dem. Te bu boobaa live bi mën na déborder. Pour mu tegu ci yoon nag, dama bëgg ngeen wan ma ne yéen ñii yéen a koy dund, ñu jël leen ndax live bi nekk benn wax, wax ji mën a tegu ci yoon. Soxna si, maa ngi laa nuyu bu baax di la ziyaara, na nga def?
Maa ngi fi, delloo naa la nuyu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Dama la bëgg a laaj. Africain yi ñëw Amérique di am problème yi kayit. Ni lan moo tax ñu dee am problème mu kayit?
Ah, problème kayit nag dafa bari façon.
Ok, wax ma ci li nga xam wala maa ngi laa dégg, waxal.
Fii ku fi ñëw te ñëwuloo the right way, su ma ne the right way mooy dugga siwuloo kayit, whether nga ñëw through visa, problème kayit la su fekkee ne decide nga pour toog si dëkk bi. Léegi ñu route bi ni Nicaragua, yoon bi moom dafa gën a complicate situation bi. Yoon la woon boo xam ne nit ñi xamuñ ko woon si America ne gannaaw ne Africans yi dañ ko daan di use pour ñëwee, and biñ ni gaay yi doore di ñëw, they came in great numbers, and part of problème yi Nicaragua bi di ngeen gis ne feeñ na torop si election bi nii di ñëw nii, feeñ na si torop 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 torop, te am na si impact bu bari bu rëy dina ko si am. Léegi man li ma wax ñi ñëw through yooni visa wala yooni Nicaragua, dama bugg a laal si lu bari because dafa am ku wax starting from bi mbiri di doore. Am na ku njëkkoon a wax ne lu tax ñuy charge visa nit ñi, suñ leen duñ leen jox te duñ leen delloo. Loolu noonu, the answer is government réew boobu noonu ñoo dee def that negotiations with American si. Dëkk bu nekk yaay def sa own negotiations. Boo xalaatee back then, visa amutoon fay. Xëy na tamit léegi ñu dee ut dafa bari boo xam ne compared to back then, maybe that makes a difference. Xëy na tamit pour discourage loo ñëpp, pour ñëpp ku jóg rek dem nga ne dangaa uti ji, di gën a crowded loo affaire si, te nga xam ne maybe your situation mënu duñ amuloo chance pour may la. It's a possibility ne xëy na loolu tamit bokk na si lu tax ñuy laajte a fii. Léegi man bi maa ñëw America, fay amutoon, appointment amutoon.
Ah, yow ban yow ban at nga ñëw Amérique?
Dañoo
Yow dafa mel ni yàgg nga de, yow mii. Xool sa at, am nga 81, waaye continue.
94.
Boobu juddoo ko ma, yàgg nga.
Ah kay.
Léegi.
Loolu noonu di nga gis ne dañoo ubbi rek, nit ñi dem duga. Soo demee ngeen du, there's a certain time ñu tëj bunta yi, that's it. Nga interview, suñ la joxee ñu téye sa passeport bi ne la ñëwal ngoon.
Nga ñëw pick si ko up. Suñ la jël joxutee, you get your passport si saasi. Waaye loolu diplomatic negotiations la woon li Gambia amoon ak America. So now xëy na government bi, I don't know what's going on, ndax dañ ko xamut, ndax things just change, but they can negotiate fii yooyu noonu. Loolu tax nga gis Gambia, Yaya Jammeh, because of fii yooyu ñuy dee charge Gambian si. Loolu tax Yaya Jammeh demande ne American si tamit pour dugga si Gambia dañoo jël visa. Te di nga gis ne fii yu ñu dee charge, loolu la dee charge gaa yi tamit. Léegi benn tey I would suggest ne government bi mun nañoo try ñu negotiate ne leen ne, listen, we need to go back and look into this lii nii baaxoo si suñ lii, either ku fay soo leen joxu ngeen delloo leen, wala bu bugguñ ngeen charge leen visa fees. Everything is negotiation, negotiable with Americans. Ñoom mun nañoo négocier sakatuma dëkk yoo xam ne dañ gis seen interest, gis nañ seen interest si dëkk boobu. Sénégal dëkk la boo xam ne léegi foog naa western world bi ñu bari am nañ si interest because petrol baa ngi fa, gas baa ngi fa, natural resources yi daal yi fa nekka bari na torop, te loolu daf day attract the West. So they can use this opportunity pour put their country first. Mooy nguur gi laay wax, ñu negotiate these fees because it's ridiculous.
Mooy ban nguuri guy gi?
Ah.
Nguuri guy gi.
Nguuri ñoom Sonko ñooñu, obviously ku leen gis di nga xam ne seen réew wa leen seen askan baa leen jëriñ, ñoo leen gënal.
Dëgg la.
So su time bi jotee ñoom mun nañoo négocier pour loolu noonu change. Ñi fi jógee woon moom, ñooñu Uncle Tom askisas lañ, ngeen baalal ma si wax bi. Ñoom lu tubaab yi wax rek, yes sir, yes maam lañ. So ñooñu moom ñoom faale wuñ seen dëkka, lu leen neex seen waa dëkka, lu leen neex ñu def. Lu tax for 12 years affaire si di gën a éeg si kaw rek.
Dëgg la. Continue.
So léegi ñu ñëw si mbiri kayit. Su ñëwee si mbiri kayit gi.
Yow tey dinaa la dog parce que suba dangaa ñëw te fu mu nekk ni suma ginnaaw gi commencé naa yëngal. Léegi yow
Waaw, baala ma tuuti, waaw, ma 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 borox ko si tuuti rek.
baalal ma soo daanelee bii rek nga wàcce ñaar ñi ñëw because su dul loolu dem bu ñàkk kersa laay dem, damaa xëy rek bës ko dem.
Waaw. Ah, ok, déedéet, xaaral ma gàttal ko ba suba.
Waaye suba di nga ñëw, suba ak ginnaaw suba dañoo continuer.
Suba suba maa ngi liggéey kër, so suba anytime rek su dooree rek mun naa ñëw because there is so much lu ma bëgg a wax, because maa ngi doon di déglu nit ñi lu ñëpp doon di wax. Léegi ma ñëw si mbiri kayit gi fii nii. I would say one thing: oytu leen bu baax si kayit yi fake yii nii ñuy dugal ak façon yi asylum yu ngeen a dugal bi. And tamit ma educate nit ñi ne su fekkee ne dugal nga asylum wala kayit lu mu munti di doon si ñu yónnee la leta ne joxuñ la, approuvuñ la, am nga droit si saa si nga dem retirer sa application bi nga dugaloon. Boo ko defutee du yàgga dinañ la seen beneen leta buy wa a deportation letter pour nga génn si seen réew. America loolu lañ dee def. Ñoom duñ la dee ñëw top top noonu rek génnee la, dañ laa yónnee a deportation letter ne nga génn si seen réew. Bul xaar letter boobu noonu ñëw, te bul tiit ñu ne aye nañ la rek nga ne fii la em. The moment ñu deny la sa application, demal nga withdraw ko si saasi, nga dugal. Dugalutee case bu es. Luy happen mooy the next few months, couple of at in 30 days or 60 days, whatever, I can't remember exactly, letter di nga jot beneen letter bu laa woon ne deportation letter. Te foo soo jotee loolu rek pare nga, basically pare nga soo jotee deportation letter.
Ok.
Nga dugalati ko, xëy na you would be lucky nga am beneen immigration officer koo xam ne moo gën a baax ki nga dajeloon, mu approve sa case. Man gis naa loolu mu happen si nit ñi, dama leen ko dee wax every time and it works. Man gis naa kuñ dinaay ñetti yoon, Ñeneen teel bi mu dafa retiré, génnee ko, apply, dugalati beneen case bu ees. The third or fourth time si lañ ko doog a approve. Dañ dee tàyyi ñoom tamit, because they would see that this person is persistent, nekkut koo xam ne danga koo lii rek mu lii mu give up. Te African gi ñu bari loolu lañ dee def, dañ dee teel a give up. So dinaa wax loolu nit ñi. Second thing fu ma tëjee tey, because Seex a ngi yaakamti, mooy ne oytu leen yan kayit ngeen a dugal si sakatuma si ñëwee si asylum. Man gis naa ko fi dugal asylum, mu dugal asylum ne Burundi la jógee si woo bi, te Gambien la. Mu dem ba si digga, mu dem am kum dajeel New York.
Même Hadi, Justice, même Matu, yow nga ne mu stop talking. I send you invitation, nga ñëw nga wax something more sensible than what she is saying. Continue, nga ne gis nga ko lan?
Oh, mu ne ma stop talking, moom dafa xam lu mu
Non, non, continue li nga doon wax. Yow bàyyi loolu, yow waxal li nga doon wax. Yow nga ne gis nga lan?
Ok, man gis naa koo xam ne ñëw na fii nii. Bim fi ñëwee am kum dajeel, waajum dajeel New York. Ñu dee nax nit ñi rek ne leen ne jox leen, jox ma xaalis, soo ma fayee nii mun naa laa dugal asylum, ñu jox la. Jànguñ ko anything, dëgër fit rek di filal nit ñi e paperwork, fay ma nangam mun naa laa jox kayit. Kooku jox ko xaalis, mu yóbbu ko ne ko dama laa defalal ne Burundi nga jógee, time boobu woo baa ngi Burundi, xotti sa passeport ne foofu nga jógee, mu dugal asylum bi. Biñ demee interview, mu ne waa ji ne yow suñ la laajee question, man la ñoo laaj, may def interpretation bi. Man dinaa ne yow su damaa wax dara, lu ma wax rek, yow su la neexee sax nga woy, man li nga war a lu ñu war a tontu, man dinaa la tontu loolu noonu. Yow waxal lu la saf rek, man maay interpreter bi, dinaa la tontu loolu. Ñu def loolu noonu, ñu end up dinaay waaji. Biñ ko dinaayee waaji, years later mu tuxu beneen state, mu sëy ak American, mu dugal kayit. Bi mu dugalee kayit, green card bi ñu approve ko. Biñ ko approuvé green card, muy tukki di dem Afrique, fine, everything is fine and good. Then mu due for citizen, baala leen ma, call moo nekk di dugal. Mu due for citizenship, mu file citizenship am bi. Bi mu ko filee, mu dem interview. Bi mu demee interview, xam nga lu ko dal? File am bi mu defoon si asylum case bi, bi mu jos duga see America, loolu la fekk ñu ngi ko tegal si table bi di ko xaar. Bi mu ñëwee te jaala na si green card bi, but citizenship bi jot na, ñu tegal ko file bi. Ñu ne ko ne, "Are you so and so? Lii yow la?" Mu ne déedéet. Ñu génneel ko nataalam yee yëpp. Ñu ne ko bii yow la, yaa ngi dugga si America bés nangam, si airport nangam nga jaaree, yaa ngi file lii nii ne nga ne Burundi nga jógee, doo Gambien. Mu tiit, mu ne leen ne man lii bi ma ñëw nii fekk dégguma woon laaka bu set angale de, soo ne ma kaay ma rey la sa dégguma ko. Dafa am ku ma tasee rek, mu ne ma ne mun naa laa dimbali nga am kayit. Moom daf ma laajte suma photo rek, mu ne ma def passport pictures, ma def rek, mu ne moom dina toppatoo yëpp. Xaw ma si dara, moom moo def yëpp. Question answer bi mu joxe is logic, right? So kooku ne ko ne accept naa sa answer, because moom angale bi benn tey setut noonu. Mu ne ko gis nga ni ma laakee angale, kaay ma rey la sax dégguma ko woon at that time, xaw ma si woon dara. Mu ne ko accept naa sa answer. Mu ne ko duma yaaxa sa kayit, waaye doo musa nekk US citizen. Dégg nga? Mu génna, mu àndaa ñun ñu dem Gambia. Bi ñoo dugga si airport bi lañ ko téye. Benn tey ndekete yaaxa nañ kayit bi, mu ngee fight. It's been like over almost 10 years, benn tey ñu ngee fight case am baa ngi immigration with everything. For some reason su demee ba bañ ko jox ab date 2 years ne judge la war a gis. Léegi judge mooy decide fatam, nda day toog nda dañ koo delloo. But bu leen dee fen, oytu leen li ngeen dee def, def la dee come back to haunt you. And another thing, kura lu ma woon, oytu leen this yes or no questions yi. Gis naa keneen ku ñëw si man, problème am bi mooy dafa dugaloon kayit.
Non, justice boobu May ko ba ëllëg, ëllëg nga ñëw. Yow may ma loolu ba ëllëg.
Yeah, Waaw, bu leen fàtte nag, lii baa ngi on, lottery baa ngi on, ngeen try seen chance, ngeen trial seen family si back home, ngeen dugalal leen. It's very easy, yomba na trop pour fii laa. Bu leen kenn nax di leen wax ne fay leen ma xaalis nangam pour ma defal leen. It's the easiest thing to do. Seen passport pictures rek ngeen need is a American passport. Suñ ne American passport picture mooy background bi dafa weex. Ngeen wax seen mbokk yi ñu def ko Afrique, ñu yónnee leen ko, ngeen dugalal leen. Gis naa si ñu bari ñu si ñëwee kayit am amee kayit dugal si. Boobu tamit chance la. Te ñu fi nekk waa Nicaragua yi, ñu am na ku ma dégg mu ne qualify. Well, I didn't look back to check on that, waaye li ma wax mooy ne gis naa fi ku dugal kayit si loolu noonu si loterie, ñu approve ko. Lim def mooy dafa génn dëkk bi, dellu dëkkaam, approve xaw ma ñu pick ko mu win si loterie bi, mu dellu dëkkaam, ñëwee properly, you know, with a proper documentation. So those are all things that you can do.
Yeah. Appointment suba incha Allah, man ak yow bu soobee
Ku bugg a weedi nag nga weedi, man li ma wax dama ko jànga.
Non, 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 bul worry, yaa ngi cool, yaa ngi cool. Pape Samba, na nga def Diop?
Waaye maa ngi fi rek, sant Cheikh, naka moom?
Luy sa participation?
Non, bàyyi ba suba, amul problème. Instant yii moom xam naa yàqamte nga quoi.
Waaye passé yàkkamti. Suba moom dinaa la teel a jël. Doomu buur, na nga def?
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Ahmed, nuyu naa la, ziar naa la, man la satu buur doomu Medina.
Ok, na nga def?
Gëj nañ déggante, yàgg na.
Ah bon?
Ah, satu buur bu Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Yàgg Californie de samay boy ngeen woon. Déggante nañ ba son. Foog naa suma juumulee. Waaw, loolu yëpp amul solo.
Man a déet, am na solo. Man musuma nekk booy kenn te musuma fàttaliku fu ñu xamante aussi.
Ah waa, baax na, waaw, loolu dinaa la ko nangul, mais du sujet bi.
Léegi yow mun nga maa may suba soo ñëwee.
Incha Allahu rabbi.
Ñu toog waxtaanee ko lu bari suba moom man maa la promise ne naa la teel a ñëw.
Anytime. Yónnee naa la voice message. Yónnee naa la voice message ci sa nombre bi nga drop léegi nii.
Ok, thank you so much. Yes, yes. Yéen matu guest ñëw na, mu ngay wax, yaa ngi ci suuf di weddi. Ma jox la request, ñëwal wax nga dajji waxam. Fii kenn moomut kenn, te ki nga ne looya la musuta claim ne looya la, musta wax ne looya la te du looya. Fa nga ko déggee yow la engagé. Te lim doon wax fii, nit ku wax dëgg mënul cee weddi dara. So da ngeen di gis nit, ngeen am lu leen naxari, nit ki di wax, ngeen bugg koo faj ci seen clavier. Mais su fekkee ne yow jigéen nga ni moom, am nga xam-xam ba di ko weddi, suñ la jofee request, ñëwal nga ñëw ne lii ak lii ak lii. Modou Mbaye bu Amadou Ba, na nga def? Su boobaa nga ñëw def loolu. Mais yow def naa la request ñaari yoon, munoo ñëw, nanguwoo ñëw, toog sa clavier yi. Loolu jeeg buñ dut laal laal yu baax rek moo koy def. Mais su fekkee kat yi neex na, da ngay ñëw nga leeral sa bopp, lam wax jaar neneen, nga wax jaar neneen. Su boobaa nit ñi déglu jëriñu, mais toog foofu rek. Bu subaa incha Allah 19 heures heure Sénégal dañuy continuer thème bi, waxtaanee ko. Àndalaa buri yi am na Amérique ñëw na. Numéro bi 929 la 867 8643. Ba ma woowee jotoo ma, bàyyil ma message. Heaven Limines, sa liggéey tey rafetlu wuma ko dara, mais ku ñëw waxut ci thème bi, wàccee ko. Ku réew bàyyee ma ko, ma réglé ko. Mais da nga toogoon benn instant nekkoo fi, da ngaa génn nekkoo fi, ma doon contrôler te loolu rafetut. Non, ñii dañuy soxor ba pare. Xam nga li leen di métti lu ñàkk fayda la, mais dañ lay topp rek, loo wax ñu ne du dëgg. Donc seetaan yi ñu ngi ñëw naan ma loo jotee ak Malick Naar. Malick Naar jotee ma ak moom dara, suma waay la. Mafal moom bu ngeen ko dimbaliwut génnee ko suma loxo, dinaa ko rey de. Mafal tey maa ngi koy dugg lu neex. Yàlla na seen jàmm yàgg ba suba incha Allah. Yéen ñi bëgg a wax ci thème bi, kaay leen ma jox leen suma numéro WhatsApp. Da ngeen koy bind vocal ma: salaamaaleykum, man la diw, état bi laa nekk, problème bi laa am, ma jël la nga waxtaan. Suma numéro WhatsApp lan la? 78 471 57 01. Ren de saa ba suba di nga leeral, ñu ngi lay laaj xaalis waa Valence yi. Suba naa la jël nga wax ak man.
Suma numéro 78 471 57 01. Man dama am feebari ginnaaw, su ma toogee lu yàgg rek day métti. Ifi Ñaasi, yow maa ngi ñëw ak yow ci programme ci wàllu wér-gu-yaram. Keroog bi nga waxtaanee woon ba tey dama ko zip. Ifi, Yàlla na nga dee ci lakku xorom, te soo dee doo gis baay bu sell bi yow. 78 471 57 01 mooy suma WhatsApp. Numéro pour garab yi Sénégal 77 285 38 38. Eh waay, wurus nee na ma demal Aji Sarr maase la. Aji Sarr moom maase 14 nit dañuy dee.